Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi, di ñaan sun borom defal nu tawfiq ba ñu màng ci njëggal ak yërmande ak gore ci sawara. Di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, sun borom gën ko fay yàggal te gën a yokk ak wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp te di ko ñaanal sun bopp nun taalibe yi. Di nuyu bu baax ak ziyaara borom penc mi nu nekk, di pencum Mawlana Cheikh Souhaïbou Mbacké, ki ko fi nekkal di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Noo ngi koy nuyu te di ko ziyaara te di ko ñaanal loolu ñu ñaanal kilifaam Cheikh Ahmadul Muntaxa, muy yàgg ak wér ak mottali mboolem ay yéeneem ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp. Ñu am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci sunu ñaareelu jataay ci jataay yi ñu daan amal ci weeru koor wi, di ci waxtaane ay tomb yu am solo yoo xam ne yu yitteel la. Tey jii ci lañu dellusiwaat tey, fas ci yéene ànd ak boroom xam-xam di kilifa ci yoon wi, di ko ñu xam, muy Sëriñ Ahmadul Muxtaar Buso, di doomi Sëriñ Abdurahman Buso moom Sëriñ Masamba Kanni moom Sëriñ Buso bi. Ñu war a waxtaane nag tey al intiqaabaat wa maayiru ta ixtiyaar wa maayirul ixtiyaar, maanaam élection ak critères yi ñu war a tànne njiitum réew, critères yi nga xam ne moom la képp kuy tànn njiitum réew war a seet ca kami tànn. Loolu nag defe naa tomb la bu ñëw ci waxtoom, ndax defe naa tey ak suba rek moo tax suñu digganteeg bis boobu di bisu élection yi ñu war a tànn njiitum réewu Sénégal. Loolu nag kon dana jaadu képp ku dëkk ci am réew, rawatina réew mu mel ne Sénégal, ñuy waajal lu mel noonu, nga xam bu baax a baax taxawaay bi nga ci war a taxawee, xam itam yitte ji mu am ak solo si mu am, nga mën koo bàyyi xel ba def ca lañ ca war a def. Te kenn ku nekk jàpp ne kiy falu doon njiitu réew mi, sa wenn carte wi mooy ki ko fal, ndax bu ci amutoon rek dana manqué. Kon loolu bu ko kenn ku ne jàppee, xam ne itam seede la, seede la, te seede lislaam da ko fonk lool. Sun borom di tere kuy seede lu mu xamut. Sëñ Tuubaa sax gis nañ fu muy waxee ne xaraam na ci mukallaf muy def jenn jëf lu may daa xam lu ci Yàlla wax ba noppi. Wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Te lii nag mën naa tàbbi ci ibaada, ndax ki nga tànn te jàpp ne war naa mën a yéwénal réew mi ci doxinu àdduna, war ko mën a yéwénal ci doxinu diine ji, nga tànn ko fexe ba mu falu, loolu ak jaamu Yàlla suñu borom mën na cee defal tiyaaba ju kawe kawe kawe. Safaan ba it, safaan ba it, safaan ba rek. Kon tey sëñ Ahmadul Maxtaar lañ fas yéene àndal ci tomb boobu. Sëñ Ahmadul Maxtaar nag, ni ma ko waxee léegi, boroom xam-xam la, di kilifa ci dëkk bi, nga xam ne mi ngi jànge alxuraan Tuubaa Belel gii ñu xam, ci loxo yi boroom xam-xam bu mag di Sëriñ Asasi. Yal na Yàlla dolli ko ay leer ak njëggal. Bi mu tollee ci jàng xam-xam it, dem na fële ca Ndar, Jàng fa lu bare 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 ci li ñuy jàng ci xam-xam majalis yi ci loxo yi boroom xam-xam mag ci yoon wi, muy sëñ Mor Mbacke Doj. Ginnaaw bi nag ci la sóobu ci njàngum académie, dem Maroc, ba fa la amee bac ci sanawiyatu Ibn Rushd bi nekk Faas, foofu la amee bac. Ginnaaw bi nag ci la dugg ci université yi ngir gën a kaweel am njàngam, dellusiwaat fii Sénégal ci université Cheikh Anta Diop bi ñu xam ci Ndakaaru, dugg ci kulliyatul qanun, muy faculté de, defe naa droit lañ koy wax, waaw, faculté droit. Foofu la amee licence, foofu la amee dem master 2 ci alaaxaat. Bu dee licence bi nga ko amee ci droit, bu dee master bi mi ngi ko amee ci al alaaxaat duwaliya, muy relation intérieure. Ginnaaw bi it ci wàllu ay yëngutoom, nekkoon na ambassade bu Libye, yoroon fa al alaaxaatul amma, mooy relation générale. Ginnaaw bi it mu doon ku jiite entreprise di yëngu ci liggéey ci luy doxal réew mi ak lu koy jëme kanam bu baax a baax. Doon it koo xam ne def na musharaka, mooy participer na bu baax a baax ci ay nadawaat, muy ay xeeti jataayi xam-xam yu am solo yoo xam ne am na ci biir réew mi ak yu am sax ci bitim réew yu bare bari, daana ci participer moom sëñ Ahmadul Moxtaar mii. Kon kooku moom lañu war a séqal tey jii waxtaan wi, mu war a waxtaane tomb boobu ma wax, te mooy al intiqaabaat wa maayirul ixtiyaar, maanaam élection wala tànn njiitum réew ak critère wala jikko wala melokaan yi ñu war a tànne njiitum réew. Kon duñ guddal, dañuy bàyyee sëñ Maxtaar kàddu gi, su ko defee mu soog ak ñun ci waxtaan wi. Sëriñ bi, tafaddal mashkuran, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, jiital nuyoo bi ak ziyaar bi ci boroom ëtt bi, Cheikh Ahmadul Mbakke Chouaïbou. Naka noonu it di jaalale nuyoo boobu ci mboolem njaboot gi ak ci daayira Xuratul Ayni bi nga xam ne miin nañ leen, siiwee nañ it di def ay jataay xam-xam yu am solo ci weeru koor gi ak yeneeni œuvre yoo xam ne toujours rek dafa jëm ci wane njàngaleem lislaam ci gisinu Cheikhul Xadim, di ko tasaare ci anam yu yaatoo yaatu. Kon nag mbégte lay doon ak kontante gu rëy ci man ma bokk ci waxtaan yooyu, doonte xam naa dañoo am yéene ju rafet rek ak yéene ma aw yiw, waaye taxut sax nag xam-xam bi wala taxawaay bi mate ko. Wa ala kullin, comme ci ndigal la rek, ñu yaakaar ne mën nañ cee am tawfiq. Bu loolu jàllee nag, mbokk yi, ñuy waxtaane ni ko sëñ Abo waxe léegi ci wax ju am solo ji, ndax tomb bi ñuy waxtaane te mooy élection, man nga ne sax élection présidentielle rek ngir faire simple, ginnaaw moo gën a jamtalu fi mu ne, ak nees la yan mooy nattuwaay yi nga xam ne ci la ñuy natt ngir mën a tànn njiitum réew. Loolu mooy thème bi. Muy tam boo xam ne nag su lu am solo lay doon, ndax li ci aju dafa bari lool ci lu yéwénal mbiru jullit ñi, mbiru askan wi ci seen biir ak ci seen bitti. Ñaar yi dañu am tendance ñun jàpp ne état daal daanaka jotewuma ak moom dara. Loolu nag erreur bu rëy rëy lay doon ci appréciation bu doy waar, ndax état bàyyiwut kenn ak boppam, dalay topp ba ci sa néegu sëy mu cay dogal ci yow, topp la ba ci sa doom ji nga jur mu cay dogal ci yow, topp la ba ci sa suuf si nga dëkk mu cay dogal ci yow, sa liggéeyukaay, sa xam-xam sax bi ngay wuti da ciy topp. Kon yitte la joo xam ne mënee su ko dellu lool gannaaw, mënees koo suufa won gannaaw daal. Élection ci boppam it lu yàgg la ci àdduna bi, ndax ci dundug doomu aadama ci boppam dafa jaar ci ay maraaxil yoo xam ne bu ci nekk day dem ba da leen di forcer ci xel mi suñ boroom xéewale doomu aadama, muy créer ay voies et moyens yoo xam ne ci lay jaar ngir jéem a ñoŋal ak dundam. Ginnaaw ba ñu jugee ci période boo xam ne jàppoon nañ ne xuwa rek, doole kese rek moo war a doon critère bi war a tax nit di jiite, waaye dem nañ ba xam ne loolu itam jagul. Ñu dem a dem ba mujj ñu jàpp ne kon daal li tane mooy nañ jéem a xool nag ñi ñuy jiite, nañ leen di tànn, nañ leen di tànn. Tànnin woowu nag jaar na ba tey ci ay maraaxil yu bari, ndax élection du dara lu may rek mode de désignation des gouvernants, bi maanaa wan yoon la ñuy tànn, la ñuy jaar ba tànn njiitum réew. Loolu rek mooy élection. Jaar na ci ay yoon yu bari, ndax boo demee ci histoire grec, Athènes ak yeneen cité yi ko wëroon, jaar nañ ci ay ñoom ñi nga xam ne liñ xam léegi moom seen doxin la gën a nuru. Gisoon nañ ci ñoom ñu am ay doxalin yu wuute. Bi maanaa jaar nañ ci bu njëkk bu ñu daan def élection, maanaam ku gën a riir, ku sam tàccu gën a xumb rek la woon. Bi maanaa bu mbooloo mi dajee daal ñu ne kuy président, dañ naan nañ tàccu rek. Bu ñu nee diw ñu tàccu ba mu riir, bu noppee ñu ne diw ñu tàccu, ku sam tàccu gën a riir rek gañe nga. Loolu moo nekkoon ñoom niñ daan tànne. Ñuy wax procédé par acclamation, lu ñu xamoon la. Ndem tuuti, xam nga doomu aadama dafa bari pexe, ñu commencé koo njar, ndax demoon na ba léegi yëf yi da daan jaral nit ñi kenn ku ne itam nger daal ciy dugg, wuti nit ñu bari, bàyyeetuñ nit ñi ci seen sago, ñuy tàccu ni mu leen neexee, waaye ay pexe da ci daal di dugg. Ñu demati ba caag ñu ne déet, kon nañ def li ñuy wax tirage au sort bokk. Léegi buñ toxatee nañ ko wat li ñuy wax wantale ci wolof, nañ ko tegoo bant, kum dal ci yow rek ñu ne acca yaay jiite. Waaye loolu it buñ demee tuuti ñu gis ne dëppoowut ak itam xelum doomu aadama, ndax it doomu aadama waroo mën a jël sa avenir lépp ak sa doxalinu réew teg ko ci tegoo bant, nga xam ne mën naa dal ci ka yées. Te it ngeen mënoon a am possibilité maanaa teg ko ci loxo yu wóor. Loolu itam xelum doomu aadama da koy daal di refuser ci sens. Ñu dem ba agsi ci nag li ñuy wax wot fi ñu toll tey, mooy tànn boo xam ne moom dañuy laaj mbooloo mi ne leen ku ngeen bëgg, ñu ne nangam. Loolu it ay avant ñuy agsi ci scrutin yi li ñu xam léegi nii ak suffrage universel, te mooy di woote, jaar na ci ay mbir yu baree baree bari. Bu njëkkoon li taxoon wot jafe woon mooy ñi am sañ-sañu bokk ci wot bi dañoo limité woon ba ëpp. Loolu jërut sori, fii ci Kajoor gii rek nga xam ne suñu histoire la ci lu yàggu dara, maanaa daanañ def lu jege wot. Waaye nag li ñuy wax la wax, maanaam nekk nga candidaté, maanaam bokk ci ñi war a falu, loolu moo jafe woon. Ndax ca Kajoor booba ñoom bala ngaa sañ a falu dafa am ay néeg yoo xam ne ak meen yoo xam ne ca ngay bokk. Soo génnee meen yooyu rek yow moom dañ laa exclu d'office, mënatoo falu. Soo bokkee ca noonu nag, ca mate ko nag, boobaa kàngam yeeg seen bër yi daan daje daal, suñ dajee li ñuy wax tey collège électoral bi, dañ lay daal di mën a fal. Booba nag lañ commencé woon, ñoom amoon nañ ay critères: ku patt, ku lafañ, ku yambare, ku mënta xeex, yooyu yëpp dañ la daan exclure. Pour wane ne rek fii àdduna bi toll, du lépp tubaab yi ñoo ñu ko indil, dañ ko fa fekk. Te boo demee tuuti ci waxtaan wi dana gën a feeñ. Kon mën nañ ne daal wot ci niñ ko xamee tey, te mooy woote boo xam ne dañuy laaj askan wi ku ngeen bëgg ci seen teeyu bakkan, ñu ne diw, ñu wàññi ku ëppale nga jàll. Loolu procédé la boo xam ne ñuy wax mode de scrutin moo fi tane. Moom nag dañuy wax démocratie moo ñu ko indil, doonte nag am na ay ayib yu baree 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 bari. Moo tax ku mel ne Churchill daf daan wax ne démocratie kat maanaam moo yées Te gën ci li fi amagun ci ay régime. Wax ju juunu la, waaye loolu la bëgg a wax. Dane la démocratie est pure des régimes, mu ne à l'exception des autres régimes. Maanaa dafa juunu lool, moo fi yées, waaye moo fi tane nag. Li nga ciy déggee rek mooy li mu bëgg a wax mooy ne dafa doon loo xam ne gisaguñ lu ko tane, donte am na ayib yu baree bari. Man dama ci fara wax ne bokk na ci ayib bi démocratie day tolloo lu tolloowut. Ndax misaal, sëñ bii nga xam ne moom élection day jot, mu nekk boroom xam-xam bu jàng ba dañ ci réer, yeewu ba xam li xew, nekk responsable ci dëkk bi, la wax yépp ñëw muy candidat yi, mu xool kenn ku ne luy sa programme, xool la nga ñu indil, mu jël temps jàngat ko, xool ko, xool xool ba gis ne lii gën. Mu xool parcours yi nit ñi wax ne ñoo bëgg, mu xool xool ba jàpp ne daal kii moo gën ci diine ji, moo gën ci askan wi, moo gën ci lépp. Maanaam mu ne kon naa ko tànn. Da ngay seet effort bi mu def moom ba agsi foofu. Maanaam moom bu demee ci bisi wot ba mu jël kartam dem tànn ko, moog waa ji nga xam ne dafa nelaw ba yeewu, benn waaye ñëw ne ko pëgg pëgg, ne ko ma xool sa carte d'identité, mu wan ko, yow man ngaa woote, loo tee woote? Mu ne ko damaa taayal. Mu ne ko nañ dem nga wooteel diw, ma jox la 400. Mu dem wooteel diw, jox ko 400. Fi ne ci démocratie ñaari wot yooyu ñoo tolloo. Loolu nag xam nga ne boo ko seetantalee dëgg-dëgg da nga yëg ne kon maandu amu fa. Ndax ñaari nit ñi bu fekkoon ne dañuy poids la luñ mën a natt, da nga xam ne tolloowuñ wax dëgg Yàlla ay nattukaay. Lenn la ci rek ci wane ne amul dara lu parfait, waaye nag ci liñ xamagun moo ci tane. Kon jàpp ci day daal di doon lu tane. Léegi nag li ñuy wax nag élection présidentielle ci boppam, danaa ko jéem a yemale ci suñu réew mi, ndax nit tam da ciy baax bala ngaa jox dëgg-dëgg solo yi li ngay woo, nga xam li ngay jëm lu mu nga xam lu mu doon. Élection présidentielle day lu am solo solo ci suñu réew mii lool sax ba jéggi dayo. Li ko waral mooy diggante tànn gi ak ki ñuy tànn rek, constitution bu Sénégal mën naa ne boo ko jëloon muy 100 boo ci jël, 25 ci loolu lay wax. Diggante ni ñuy tànnee njiitu réew ak ki koy tànn. Bi ma xanaa boo jëloon article 26 ba article 52 ci constitution boo xam ne 103 article moo ci nekk, diggante boobu yépp ci nu ñuy tànn njiitum réew ak njiitu réew bu ñu ko tànnee yan doole lañ ko jox rek lay wax. Donc lu ëpp 26 articles yoo xam ne ci loolu lay wax, boole ci yeneen article yu nekkaat ci biir 95, 98 yoo xam ne bu ci nekk ci président de la République lay wax ak doole ji mu koy jox. Loolu nag soo ko xamee ci ngay xam dëgg-dëgg ne nekk kon tànnu njiitum réew nag lu bari enjeu la, maanaam mbir la moo xam ne li ci mën a aju bari na lool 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 ba jéggi dayo. Loolu mooy tax président de la République boobu ñuy fal baax na ñu xam mooy kan ak fu dooleem toll ba war a tax ku jug rek ne jox leen ma ko. Maanaam diisaayub président de la République ci constitution Sénégal dafa jéggi dayoo, moom dafa jéggi sax dayoo, ndax dañ ko solal mbubb moo xam ne damay wax ne li ñuy wax séparation des pouvoirs, te mooy ñetti pouvoir yi waroon a réguler ni ñu tëddee, ni ñu tëggee suñu constitution bi ñun, président de la République daanaka day jël loxoom teg ko ci yeneen ñaari pouvoir yi. Ndax bu dee pouvoir législatif bi moom, seen diggante da ngay yëg ne président de la République da koy jekku bu baax a baax a baax a baax, ndax moom saa su ko neexee mën naa tas assemblée bi, dégg nga, te assemblée bi moom mënu koo destituer, mënu koo wàcce moom, muy benn. Ñaareel ba itam, li ëpp ci li assemblée bi mën a naje président de la République mooy bañ koo wooteel budget, nga xam ne du mën a doxal. Waaye loolu it nee nañ président de la République boo toogee benn diir boo xam ne assemblée bi wooteelu la ko, sañ ngaa commencé yow di doxal saa ngay xaar mu wooteel la ko. Loolu kon da ngay yëg ne teg na loxoom ci pouvoir boobu. Bu dee ci àttekat yi muy judiciaire bi, foofu jàngat bi ñu ciy def mooy ci texte yi sax doo seetlu fu baax fu mu leen noté ci, maanaam àttekat yi moom amuñu lay ci ñàkk bañ a àtte lu yoon ci texte yi.
Waaye fii leen président di noté mooy am sañ-sañ ci ñoom, maanaam moo leen fay teg. Li wolof di wax naan ku la abal ay bët nag fu ko neex ngay xool. Loolu dafa déséquilibré ñoom ñaar seeni relation ba nga xam ne président bi moom xëy na bu falee nit ki ba noppi ci jikkoom moom bu ko neexee mu bañ, waaye nag jëmmi fal li ak teg la fa ngay def dafa nekk ci loxoom ba nga xam ne moom ku mu bëggul nga nekk fa doo fa nekk. Loolu da koy daal di jox pouvoir yépp. Boo demee ci article 44 dafa wax ne président de la république moom ci constitution ba tey mooy nommer emploi civil yi, mooy nommer gouvernement saa su ko neexee mu dakkal ko, mooy nommer ministres yi, nommer même sax simple haut fonctionnaire yi rek ngay seen ku ci nekk bala ñu laa jële ci barab yóbbu la ci barab, décret lay doon boo xam ne président de la république moo koy nommé. Président de la république ba tey dañoo jël armée bi teg ci loxoom, ndax moom mooy chef suprême bu armée bi, maanaam moom ci boppam mooy njiitu mboolem militaire yi. Boo demee article 45 loolu la ñuy wax. Yëmu ci, waaye dañ naan sax il dispose l'armée, maanaam armée bi ci boppam ci loxoom la nekk. Loolu day wane pouvoir yi mu am ni mu toll. Yemu ca, président de la république ba tey même sax yoon bu ñu àttee ba dogal ba daan ki ñuy daan ba noppi, ba mu épuisé va recours yépp ba noppi, président su ko neexee ba mu des léegi ñu wéyal daan bi, bu ko neexee mu bind daan ne baal naa kooku ba tey. Mooy moom la ñu wax ne daal lépp daanaka léppi état bi daanaka moo ko yor, ndax moom mooy xool politique publique yi, mooy jëflanteeg bitim réew, mooy négocier engagement internationaux yi nga xam ne dañ ko war a jël. Saa su ko neexee itam mu dugal ay référendum, ay loi yoo xam ne da koy sàkkoo dugal ci jamono bu nekk. Léegi ne li gën a xoromu ci loolu lépp nag ci suñu réew mi mooy bi loolu lépp amee, ki ma wane nii nga xam ne pouvoir yu mel nii lañ ko jox, dañ cee teg ne ko nag yow doo responsable ci dara. Loolu moom mooy li ci gën a yéem. Article 101 dafay wax ne président de la république moom du responsable ci dara, bi max naa mboolem lu mën a def ci diiran bi mu yor réew mi, kenn du ko ci àtte ci dara. Njaaxum jum ci mën a def it da ngeen ni muñ, waaye kenn du ko topp ci dara. Lenn mbir kese lañu bàyyi xel ne warees na ko cee mën a topp, mooy li ñuy wax haute trahison, wor goo xam ne da ko wër réew mi wër gu fës. Wor googu it li ci gën a doyaar ba léegi kenn xamagu ko, ndax bu ba léegi kenn définirul ne lii bu ko président defee dañuy jàpp ne kii dafa wër réew mi ba ñu war ko cee mën a. Loolu kon daanaka moog lu amul ñooy am, ndax ci droit pénal dafa am lu ñuy wax légalité. Maanaam droit pénal bala ngay sañ a topp nit ci kenn bu jëfee aw tooxi doona, bala nga koy ci sañ a topp, dañuy wax ne day fekk njëkk mu koy jëf ñu wax ne tooxi doona gii ku ko jëf lii la la ci yoon di teg. Su loolu amul rek kenn mënut a topp nit ci yoon ci dara. Kon daanaka président de la république jàppal na rek moom dañ koo jox lu ne gàññi ne ko daara waru la. Lii lépp nag su ma koy wax, li ma ci jubloo bëgg a wax mooy tax nit ñi xam dëgg-dëgg soloy tànn njiitum réew nag. Ndax lu mel nii bala nga koo jël di ko toog ci loxo benn doomu aadama, ku ñu war a jàngat la bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci kat constitution bi ci boppam sax lu mel noonu xaw na koo xam, ndax doo ko seetloo boo demee ci article 103 bi mujj ci constitution bi, dafay wax ne ni ñuy falee njiitum réew moom ca mooy nit ñi ñoo koy falal seen bopp ci li ñuy wax suffrage universel direct, maanaam nit ñi ñooy jël seen mu ne lii moom kenn du ko soppi, ndax li mu jox pouvoir ci ki mu tudd boo ko bàyyiloon noonu bu ko ëllëgee mu sañ naa soppi réew mi def ko lu ko neex. Moo tax dab dabaatal na ca mujj ga ne ni ñuy fale njiitum réew moom bu ko kenn soppi. Loolu li nga ciy déggee mooy falum njiitum réew daal dafa nekk fonction boo xam ne njiitu réew dafa nekk fonction boo xam ne moom mooy régulariser société bi. Ba ñiy def ilmul ijtimaa dañuy wax ne ab société kenn du régler ay problème am, ndax du jeex, problème bu ñëw beneen juddu la. Ñu ne kon kenn du ko régler waaye dañ koy régulariser, maanaam ci waxin wu simple dee su ko faj waaye dañuy dammuy dégg yi, ndax dund ci vie sociétale moo am ay këral ak i conflits yoo xam ne jamono bu nekk dafay nekk.
Kon nag bokk na ci liy tax loolu ñu koy mën a réguler mooy xëy na nit ñi buñ falee njiitum réew xam ne 5 at rek la fi am, xëy na su leen tooñee, au lieu ngay jël ay yat ak ay xeer di jàmm di jëflanteeg moom, da nga ne ah naa muñ, 5 at yi moom bariwut, ginnaaw man maa moom saaw carte, bu 5 at yi jeexee rek danaa mën a taxaw tànnaat keneen jëlee ko fi moom. Loolu facteur la boo xam ne dafay dimbale nit ñi ci day maanaam seen mer da koy damm, day damm seen mer ba nga xam ne dana tax doomu aadama yi ñaar yi du ñu gaaw a fajal seen bopp ci doole, ndax jox nañ leen aw yat woo xam ne nii muy carte wi, bis bu waxtu jotee rek nga def ci fulla. Naka noonu itam économie même daf cee aju, ndax président de la république ak fal gi dafay tax ñu am li ñuy wax stabilité lay am, maanaam mu dal, ndax njënd ak njaay moom économie maanaam yaxantu kenn du ko def ci bu bal yi tàkk. Kon nag dal gi am réew laaj ba nga xam ne mooy tax activité yépp di mën a dox, loolu yi élection dafa bokk ci li nga xam ne mën na koo indi. Bokk na ci li mën a indi itam jàmm cim réew, importance am bokk na ci indi jàmm, ndax lii gën a waral ay doomu aadama di mbëkkante ci seen biir da caa bokk léeg-léegi xëccoo pouvoir, xëccoo pouvoir, puisque pouvoir source de tension la. Wut pouvoir itam dafa bokk ci li nga xam ne gaaw na lool ci fénqale aw nit wala fénqale ay communauté. Loolu tax na kon lu mel ne tànn njiitum réew itam facteur la ci maanaam ñu am jàmm ci askan wi, ndax dana yombalal lool nit ñi réeróo yu ndaw yi am seen biir, ñu mën a am ay courant de pensée yoo xam ne nii su waxtu jotee kenn ku ne seet fa nga jàpp ne moom nga war a wooteel, nga woote fa ci jàmm ak salaam. Importance boobu nga xam ne nag moom la élection am, mën naa ne dafa am ci ñaari anam. Benn bi mooy jëmmi xaakim bi ci boppam, maanaam ki ñu élire, ki nga xam ne moom mooy président bi ci boppam, tànn gi ñu koy tànn dafay déterminer relation moom ak ñi ko tànn ci boppam. Day déterminer relation moom ak ñi ko tànn. Dafay relation boobu muy déterminer diggante ñi ko tànn ak moom njiitu réew mi itam dafa am ay njariñ yu am solo yoo xam ne moom la koy jox. Ndax wax naa fi léegi de président de la république bokk na ci ay attributs am mooy jëflante ak bitim réew, jëflante ak force puissance étrangère yi nga xam ne ñenn ñi ay état lañ, yenn ñi ay organisation lañ, mais yenn yi ay société privée lay doon. Xam nga fi àddina tolloo, ñëpp xam nañ ne am na ay multinationales yoo xam ne benn ci ñoom rek mu ëpp doole, ëpp xaalis réewum Sénégal lu ma 10 ba 20 fois yoo xam ne ni ñoom ñooy ëpp xaalis réew mi, kon dañ koy ëpp doole. Léegi nag président de la république bi ñu fal dafay soxla mu am légitimité, maanaam bu amee légitimité dëgg-dëgg, maanaam wéeru ci gannaaw peuple bi ko tànn, loolu da koy jox doole ba nga xam ne du neex a néewal doole. Ndax ñaari force puissance étrangère yooyu suñ bëggee néewal doole ab président de la république ngir seeni intérêt bopp, ñaari dañuy jaar ci biir askan wi ci ay poche de résistance wala yoo xam ne nii ay bërëb yoo xam ne nii ànduñu ak moom, ci la ñuy jaar ñaar yi ba daaneel ko. Kon nag président de la république dafa soxla moom ci boppam am légitimité bu baax ci ñu fal ko ngir mu mën a doxal. Loolu itam day tax moom même président de la république buy jëflanteeg waa yeneen force yi dootu am ragal, du tiit ci ne man kat am naa point faible yoo xam ne nii ñii may jëflanteel su ma défendre, su ma maslaawut ak ñoom wala défendre ma sama intérêt, su ma défendre sama intérêt yow dëgg-dëgg mën naa am ñu jaar ci suuf fexeel ma. Kon relation boobu itam élection da cee am solo lool. Waaye itam relation peuple bi itam ak njiitu réew mi, ndax moom itam Fal giñ ko fal tam mu leer ko ne ñi ma falkat seen yitte rek ci laa war a taxaw, te it am nañ kàttan ak sañ-sañu su ma defut li ñu ma sant, maanaam ñu teggi ma. Loolu itam dana ko dimbale ci moom ba suy def wala muy agir, muy xool toujours intérêt bi nga xam ne moo ëpp ci population bi mu di ko topp, ndax dana ragal ci ne su ma ko defut kat peuple bi à tout moment mën naa mer, te peuple moom toujours mooy am dëgg ci njiitam. Saa su bëggee dëgg dëgg dëgg, peuple bu libre xam boppam, lu mu bëgg ci njiitum réewam da koy daal di am. Léegi nag ba tey ci relation boobu itam dafa am beneen point bu am solo, ndax président de la république itam ak falam dafa am nag xutuura, dafa am ay danger yu ci nekk yu rëy, ndax saa soo falee koo wurta fal ak mbooleem attribut yi ma waxoon yi ko constitution bi jox, nga xam ne daanaka moo yor armée bi, dégg nga, moo yor alal ji, moo yor lépp. Soo ko tegee ci loxo koo xam ne wuru caa tege rek, mën naa daaneel am réew ci lu gaaw. Ba tax loolu exemple yi du xaaj du jeex ci àdduna bi, dëkk yoo xam ne dañ doo nekkoon ci yoonu dem, waaye bi ñu peuple bi juumee ba wut njiit loo xam ne météwu ko wala wuru ko woon a doon, conséquences yi c'est immédiatement dañ koy daal di gis. Kon loolu dafa am ci beneen tomb bu may dugal, mooy li may tuddee xatmiyatul ixtiyaar. Tànn moom munta ñàkk, tànn munta ñàkk, ndax li ñett yi nga xam ne mooy déterminer doomu aadama bu ci nekk daf koy puus ci mu tànn. Nit ak niteem ci boppam insaani yéen munta ñàkk a tànn ci mbir mu nekk. Nit ci jikkoom ci boppam daf koy digal toujours ci mu tànn, waaye nit jëm ci ngëm-ngëmam ak pas-pasam daf koy puus ba tey ci mu tànn. Kon damay wax ne tànn moom munta ñàkk te aw lay du ci am. Bu njëkk bi, nit ak niteem, nekkuk nit dafa dàquwanteeg nit bañ a am position, munta nekk, ndax ñett yi mën a am bu ci nekk boo ko xoolee ba ci biir position la. Mbir day ñëw nga am ci tànneef gu positif, def ne lii dafa baax ma tànn ko, wala nga xool ko ne lii du négatif la nga bañ koo tànn, wala boog nga xool ko mu digg doomu ci yow nga maandu ca. Neutralité boobu itam maanaam ak tànn la. Kon ñett yi rek moo am: benn da nga ci ànd, wala àndoo ci, wala nga neutre ci. Neutre gi nag bul def ne du tànn, ndax neutre gi ci boppam ak tànn la, ndax am na ay conséquences, moo xam day positif, moo xam dafa négatif, waaye ak tànn la. Kon nit ak niteem ci boppam daf koy pousse ci jamono bu nekk munta ñàkk a tànn. Beneen bi ci wàllu jikko, jikkoy doomu aadama gi ko yi ju baax, jikko ju baax ci doomu aadama daf koy pousse ci mu tànn. Boobu moo gën a leer, ndax jikkoy doomu aadama day pousse nit ci maanaam muy gënal lu baax ci lu bon. Bi ma xanaa tànneefam li koy déterminer mooy ne jamono buy tànn daal day seet li jàpp li nga xam ne jàpp na ne dafa baax mu jël ko, waaye buy wàcc it mu seet li nga xam ne dafa bon mu wàcc ko. Kon ci jikkoy doomu aadama yi day inxiyaas ci toujours moom jëm ci tànneef gu baax. Kon kooku ba tey beneen mbir la. Bi ci topp mooy ngëm-ngëm diine ci boppam. Ci alquranul karim boo koy xool, suñ borom mi sàkk nit ñi moom leen sax day waxi nag moom ci waxin waxam day man le sax ku leen di tànnloo, ku leen wan ne maanaam tànn leen. Afa man yulqaa fi nnaar xayru am man yaati aminan yowma alqiyaama i'malu ma shi'tum innahu bima taamaluuna basir. Yàlla mi moom nit ñi sax dafa may ne ku lay wan ne la lu baax a ngi nii, lu bon a ngi nii, seetal lu la ci neex rek nga jël, waaye loo ci jël nag na nga pare xaar conséquence bi. Loolu ci waxin wala noonu alquran da koy wax, inna hadaynaahu sabil imma shakiran wa imma kafur. Dafay wan toujours ne doomu aadama maanaam day am choix ci boppam ci mbir mu nekk, mu tànn la baax daje caag conséquence ca ne, wala xayaas billaahi mu tànn ab safaan mu indil ko safaan ba itam. Kon loolu daf ñuy dugal ci li may wax ne Bañ a am ak tànneef moom wërta mën a nekk. Istixaalatu xadam wujudil xiyaar mënta nekk. Jamono bu nekk nit ki foo jaar war ngaa am. Ci diine sax daf lay tere ci yow nga bañ a am ak tànneef. Lu tax? Ndax tànneef ñaar a koy mën a am. Benn, da nga koy def ngir li ñuy wax jalbul masaalix. Nit day tànn ngir bëgg lu baax, ay intérêt yoo xam ne mooy tax nga tànn, mooy mën a nekk. Wala boog darul mafasid. Yow maanaa ci bu njëkk bi ci tànn lu baax, léeg-léeg nga wax ay nit ne leen mënu leen a ñàkk tànn, ndax tànn mënut a ñàkk, wax a wax ba sonn, ñu ne waa dégg, waaye léegi man bu fekkee ne nag man candidat yi ñu ma présenté kenn ci ñoom baaxul, léegi man nu may def? Ci première vue man nañ la cee nax, ndax bu ne laa waa d'accord, man xam naa ne sama diine day bëgg ma tànn lu baax, waaye nag ñii fi ne càmbar naa leen ñoom ñëpp, kenn ci ñoom doyuma. Léegi kon man ndax dinaa tànn? Ahankay, di nga tànn. Boobaa da lay dugal ci deuxième point bi, te mooy darul mafasid. Su fekkee ne yow ñi fi nekk kenn ci yow doyu la, léegi boobaa doo tànn ngir seet ku baax, waaye da ngay tànn ngir moytu ki gën a bon. Loolu ba tey tànneef la. Loolu dinaa ci joxe misaal lu bari ci langaasu ñii di àddu kalpe def yëf, agresseurs yi. Ñoom dañuy wax dafa am agresseur boo xam ne ni moom day jëm jël, maanaam moom balaa agressé du laaj, day ñëw rek jam ba noppi door a seet lu mu jël. Am na ci agresseur boo xam moom bu ñëwee bala laa agressé da lay laaj ne la jox ma li nga yor, soo bañee mu door a jam jël. Xam nga ñaar ñëpp ay agresseur lañ, waaye ki lay laaj nga bañ mu door a jël moo gën. Bu tànn desoon ci ñoom ñaar ñooñu kese, war ngaa mën a tànn ki nga xam ne da lay laaj ne la jox ma, soo bañee mu door a jam, ndax au moins jox na la choix ci sa alal ak sa jëmm. Bu ku nitee ñaari day tànn boobaa léeg-léeg jëmmam bàyyee kook alalam. Léegi moo tax soo demee ba liñ la présenté ci ay candidats yëpp nekkuñ ñu la gënal, léegi li ñuy wax dootoo procéder par ascendant, mais descendant ngay def. Da ngay procéder ci xool ñoom ñooñu ki ci gën a bon, ki nga jàpp ne moo ci yées boog nga teggi ko ne di xool ba gis na ña yées ka ca tane, ka ca tane ak yées nga tànn ko, ndax ngir moytu tàbbi ci ki gën a bon. Kon damay wax ne ñàkk amuk tànneef moom aw layam du yomb, aw layam du yomb. Kon nag su fekkee ne nag léegi ñàkk tànn am tànneef munta ñàkk, tànn munta ñàkk, léegi nag moo ñuy indi ci deuxième point waxtaan wi, te mooy bu mujj bi, te mooy léegi nag su ñuy tànn nag ana naka, lan mooy maayir yi nga xam ne moom la ñuy teg ngir tànn nag. Ginnaaw tànn daal mënta ñàkk, kon kuy tànn ana looy jiital? Foofu nag bala ma ko ciy dugg danaa fàttali ne wax ju am solo joo xam ne ni kilifa gu baax gële ñuy wax Thierno Souleymane Baal, nekk référence boo xam ne malheureusement ci ñun africains yi suñuy kàngam ci xeltukat yi dañ leen di suufeel ñaar yi. Ndax moom lii may bëgg a wax ay ndénkaaneem la yoo xam ne nii daf koo defoon dénk ko askanam ne leen su ngeen di tànn njiit, critères yii bu mu leen rëcc. Loolu mi ngi ko def 1776, nga xam ne jiitu na révolution française bi nga xam ne moom la ñuy référoo ci suñ constitution bii, nga xam ne dañ ko jël jox ko comme référence. Wax jii ma wax moo ko jiitu. Te ki ko def ab sénégalais la woon nekk fii ci Fuuta, muy Thierno Souleymane Baal. Foofu moom dafa teel a xam ndeke danger bi nekk ci tànn, ndax xamoon na ne soo tànnee njiit bu matewut lam doon, xawaaqib yi ciy topp dafa bari. Mu lay taaye woon nag lu am solo ci wane woon ne ba booy tànn it war naa am lu tax ngay tànn. Xëy na moom boo xoolee bi muy wax critères yim jiitaloon ca jamono jooju mooy critères yi nga xam ne moom la doon dund, ndax waxoon na waa Fuuta ne leen ngir notaange ak tooñaange gi nga xam ne dayankoobe yi ñu ngi leen koy jëmale, ngeen mucc ci, wala boog attaque cong yi nga xam ne naar yi leen féete na li ci wàllaa dex ñi ngi leen koy song, tax na ngeen war a wut nag njiit. Kooku damay wax ne ay point objectif la teg yoo xam ne wane na ne wut njiit mënta ñàkk. Mu teg ci ne nag bu ngeen di wut itam bu leen ko teg ci deret wala aw askan, waaye na ngeen ko teg ci imaam boo xam ne day xam amuk ak ràññee. Muy ñaar. Mu ne bu ngeen di teg it moytu leen ku bëgg nguur, ku ngeen seen nguur gi jaral ko lu ne, moytu leen ko ci bu ngeen koy tànn.
Mu tegaat ci ne su ngeen falee nguur nag, njiit ba pare, bu leen ko bàyyi, dee leen ko teg seen bët bu mu teggee ko ci moom. Àgg ci ne saa su ngeen gisee am amam di yokk yokk bu jéggi jéggi dayo, téye leen loxoom. Ne su bañee, xeex leen ak moom, ndax su ngeen ko fi bàyyee dana nguuru noppi joxi ay doomam wala ko ka neex mu continuer di nguuru. Xam nga principe valeur constitutionnelle yi wax ji am, àdduna bépp mën nañ koy jariñoo. Moo xam ab jullit nga, moo xam fu ne foo ko mën a yóbbu fu ñuy woote démocratie ci àdduna bi, principe yii Thierno Souleymane Baal tegoon, soo ko tegee mu mën a wéy, ndax dafa méngoog li nga xam ne mooy dëgg-dëggi tànn. Léegi nag ci tànn googu, maxaayir yooyu, damay wax ne da cee am ñaari point yoo xam ne moom lañ ci war a xool. Mooy nit ki ñuy tànn ci boppam kumu, waaye nag moom mi ñuy tànn itam li mu indi, li mu wax ne mooy programme am wala projet de société am lu mu. Ñaar yooyu des ko war a xool. Warees naa xool nit ki ñuy tànn mooy kan, waaye li muy wóote jëm ci lu mu. Moo tax dañuy faral di wax lu bari ne lu homme politique moom parcours la ak discours. Maanaam parcours bi mooy jëmmam moom nan ko xool, ndax doomu aadama bala nga koo dénk lu toll ne responsabilité yi ñu fi lim lépp, kooku warees naa càmbar ku mu nag. Ndax Montesquieu ak ñu mel ne moom dañuy wax ne pouvoir moom boo ko joxee doomu aadama rek mu màmm. Moom dañooy jàpp ne sax xajul ci doomu aadama, ba soo ko ko joxee, boo ko wutul ay garde-fou rek day màmm. Te misaal yu mel noonu gis yàggees na ko gis. Nit yaru lool, baax lool, lewet lool, bañ màndarga yooyu moo gënoon a fës ci moom. Nga jox ko pouvoir tuuti rek mu wëlbati ku nekk gaynde, ndax pouvoir dafa diis. Léegi nag ñaar yooyu laa jàpp ne ci lañ war a xool. Kon bu ñu tànn njiitum réew, danañ xool moom jëmm ji, ndax programme ak projet de société lu mu baax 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 du doxal boppam. Ala kulli haal, al unsur al bashari, l'élément humain toujours mooy déterminant, ndax nit rek mooy doxal mbir mu ne. Lu programme baax baax baax, su fekkee ne nit doxalu ko, du mën a dox. Kon nit mooy élément central bi nga xam ne moom la ñu war a tànn ci njëkk. Kon nag xool président de la République, bu ñu koy tànn, li ñu war a njëkk mooy dañuy xool jëmm ji. Léegi nag jëmm ji, damaa jàpp ne bu ñu koy tànn dafa am ñaari critères yoo xam ne moom lañ ci war a xool. Bu njëkk bi moom damay wax ne critère la boo xam ne ni moom asli la, maanaam munta, maanaam fondamental la, dafa munta ñàkk moom. Beneen bi nag léegi-léegi moom mën naa varier, mën naa am gën a fii, mën naa gën a fële. Dinaa ko gën a leeral. Bu njëkk ci critère bi nga xam ne moom moo njëkk, wala critère yi nga xam ne ñoo njëkk, mooy am xam-xam. Dañuy tànn ci nit ki nga xam ne mooy président de la République, balañ koo tànn war nañoo xam ba xam am na xam-xam. Xam-xam ban? Xam-xam bu yore am réew. Du xam-xam bépp, waaye na am xam-xam boo xam ne kii kat li ñuy wax am réew xam na ko, xam na dëgg-dëgg la ca baax ak la ca bon. Te loolu yaakaar naa ne yonte Yàlla Yusuf jàngale woon na ko: ij'alni ala xazaa'inil ard inni hafizun alim. Nit kon critère bi njëkk ci tànn mooy bala ngaa tànn nit def ko sa njiitum réew, war ngaa xool ba xam ndax am na xam-xam. Boo ca génnee nga xool li ñuy wax ndax am na compétence. Nit ki ñu tànn am na kafaa boo xam ne mën naa conduire liñ ko tànn. Kafaa yooyu nag yi ñuy soxla ci moom bokk na ci war naa nekk nit ku dëgër, quwwa, wurta nekk nit ku woyof personnalité, puisque nit ku woyof personnalité dafay gaaw a jaaxle. Te ci benn station yi bu ci nit tollee, bu jaaxlee rek, bu jëfee maara day taale, jëf ji mën naa juunu lool. Moo tax ki ñu daan président de la République war naa am nit ku am personnalité bu forte la war dem, boo xam ne nii bokk na ci critères yi ñu war a tànn. Boroom xel mu ñaw la war a doon, njàccaar la war a doon, ndax fi àdduna toll, président de la République yi dañoo nekk ci concert d'état boo xam ne am naxante la, naxante la boo xam ne làmbi golo la joo xam ne ku ñëwut lool lool lool, nga xam ne da ngay àtte mbir yi ci seeni zawahir rek, boo moytuwut doo ci génn. Kon kuy tànn njiitum réew war ngaa tànn nit koo xam ne nii ku ñaw la, waaye war naa am sax ba tey Dëgër ci wér gu yaramam, ndax charge président de la République diis na diisaay goo xam ne nit ku maladif, ku wéradi, koo xam ne jamono bu nekk yaa ngi ci diggante hôpital, ci lali hôpital yi, doo ko man. Kon ki ñu tànn war nañoo xool ba gis ne wér na, am na kàttan gi, ñaw na, am na muste goo xam ne nii war naa tax mu yor ko. Ñaari critères yooyu lu munta ñàkk la. Bi leen ñetteel nag mooy al amaana, nit ku jub. Critère boobu nag am na solo lool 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 ba jéggi dayoo, ndax yi ma wax nii ñaar yëpp mën naa am, bu amut amaana du baax, ndax yooyu moom nit ki da koy am rek ngir doxal. Waaye nag mu nekk nit koo xam ne nii borom jikko ju rafet la, joo xam ne nii am kóolute ba nga xam ne du wor. Loolu mooy tax nag ñaar yi ma wax am njariñ, ndax ñaar yeekat su ko dee nekkee ba pare nekk workat, maara day taali, boobaa day gën a yéeme sax moom, ndax wor yamiy wor ak nax yamiy nax, boobu it dana yor ñawte goo xam ne dana ko làq ba nit ñi may lor sax danañ ko yee xam, wala suñ koy xamit dana fekk duñ ci mën dara. Li tax ma ne amaana googu it dafa nekk loo xam ne ni moom waajib la sax moom charia yi d'abord, moom dafa nekk loo xam ni dafa jaadu ci nit ki buñ la tànnee nga xam ne nit ñi dañoo jël seen kóolute sàmmante yeeg yow, nga war koo sàmm bu baax a baax. Waaye wërta nekk nit koo xam ne itam amaana googu may wax tam, maanaam kóolute googu day tax du wor, maanaam moom du wor am réew mukk. Moo xam ñi koy jéem a jënd dañoo nekk ñu nekk ci biir réew mi, nga xam ne masalan yenn influenceurs yu am doole yi nga xam ne benn dañuy am alal wala ñu amu tur wala boog ñu am juddu bu rëy wala yu demee noonu, nga xam ne dañu am doole ci réew mi, te toujours ñoom itam ñuy ñëw buur bu président bu taxaw dañ la jéem a jege ngir défendre seen intérêt bopp. Président boobu bi président war naa am kóolute gu toll na ñoo ñii seen pression yooyu war na koo dékku ba du war askan wi jël njariñ di ko farale ñii kese bàyyi ñi ci des. War naa nekk itam koo xam ne maanaa du wor am réewam, maanaam yor réew mi ba noppi nekkal fi ay jàmbur. Te loolu itam bari na suñ réew yi Afrique yi ñoo xam ne loolu daf leen di dal, dañuy fal président de la République, waaye sooy topp ay jëfam, intérêt jàmbur yi ak intérêt yeneen réew yi mooy moom lay privilégié ci intérêt yi waa réewam. Li koy waral nag mooy puissance yooyu léeg-léegi ñoo koy jàppale ci defar xar kanamam, ci di ko dimbale ci média ak di ko dimbale ci yenn financement yi sax su ko soxlaa, ak ci yenn matériel yi nga xam ne su peuple bi bëggee jug mu mën leen cee caw ñu toog, di ko jox ay information ak ay renseignements yoo xam ne mooy tax léeg-léegi muy jéem a not ab peuple am. Loolu itam critère boobu kon wares naa xool bu baax ne ki ñuy tànn kat nañ ko settantal ba gis ne amut ay connivence yu dëgër ak ay puissance étrangère yoo xam ne seeni intérêt dafa waroo ak intérêt réew mi. Kon ki ñu tànn wares na cee xool critère boobu bu baax a baax. Loolu mooy critère yi nga xam ne ñett yooyu nga xam ne moom képp ku bëgg a tànn njiitum réew war nga koo xool. Mooy xam-xam, na am compétence, waaye na nekk nit ku jub te wóor, kooku moom munta ñàkk. Mu am beneen critère boo xam ne nag moom day tuxu bi max naa léegi-léegi contexte bi ñuy dund day tax bu ñu tànn ñu war a tànn président boo xam ne day méngoo ak contexte boobu. Bi max naa masalan am réew tey su fekkoon ne dafa jub, dafa nekk ci guerre, kooku day soxla buy tànn président de la République mu tànn koo xam ne ñaw na ba pare nekk stratège boo xam ne xam na dëgg-dëgg guerre, tenants yi ak aboutissants yi ci nekk. Kooku moom day toxu ci xaalatul xarb masalan, xëy na ngay soxla loolu. Wala nga nekk réew moo xam ne dafa nekk ci récession, économie bi dafa daanu daanuwaay boo xam ne jéggi na doyo. Kon kooku booy tànn président de la République ci période boobu, jàpp nañ ne nga tànn koo xam ne nii xam-xamam joyal na jëm ci wàllum économie, dana tax boo ci boolee ñett yu njëkk ya, maanaam bu ci boolee critère économie, dana tax mu redressé ko. Su fekkee na ngaa réew mi ba tey dafa nekk réew moo xam ne ñaaw jikko, maanaam jikko ju ñaaw dafay tasaaroo lool ba jéggi dayoo, loolu itam dana tax bu nit ñi di tànn kon ñu war a tànn borom jikko ju rafet Ngir ne dana pallier ñaaw, dana xeex maanaam jikko yu ñaaw yooyu ngir mu jag. Niki noonu am réew bu fekkee ne nger dafaa tasaaroo, dafaa tasaaroo ba ñëpp xam ne nger tasaaroo na fa, suñ tollee ci tànnum réew, buñ tànnee ñett yi ma wax, war nañ cee indi nag nit koo xam ne kenn du ko ger, l'incorruptible, koo xam ni kenn mënu koo ger, ndax dana bokk ci critères yi nga xam ne war naa mën a tax ñuy tànn. Kon daal critères yi nga xam ne yi ma wax nii nga xam ne moom bànqaas la, ay wànqaas lañ, day varier selon fi réew mi toll. Kon loolu dana tax ñu mën a am tànneef gu baax. Kon loolu mooy li aju ci nit ki, candidat bi ñëw ne tànn leen ma la wax bi. Léegi nag buñ xoolee moom nit ki ba gis ne lii mu wax ni yàggu, léegi nag ñu sëgg moom ci li mu wax ne nag moom la bëgg a def, muy programme am wala projet de société am wala nu mu ko mën a tuddee. Kooku bokk na ci critères yi ñu war a xool ci programme yi, mooy ndax moom programme bii ñu indi ndax manu na, maanaam bañ a nangu rek ku la jaay ay gént, maanaam koo xam ne day ñëw rek bind lu ko neex ne mën naa ko, su ngeen ma falee ma defal leen lii. Dañ koy faral di nettali président wala candidat ba demoon université ne étudiants yi fal leen ma, fekk étudiants yi ku xam ne université di demee dañuy rang-rang yu gudd gudd ngir añ wala reer wala yu demoon wala ndékki. Mu ñëw xool situation bi fi ñu toll, mu ne leen laa ila président bi baaxut, man su ngeen ma falee danaa leen defar restaurant yoo xam ne da ngay ñëw ne maafe, ki soxla danaan maafe bés bouton rek palaatu maafe ñëw, keneen ñëw ne suluxu mbalax bés bouton palaat bi ñëw. Xam nga loolu mooy li ñuy wax ne kii dafa intihaziya, dafa ñëw rek fekk situation bi mu tegal leen plan boo xam ne nii jamono ba mu koy wax nekkutoon en mesure mu réaliser ko. Kon ndañ moytu programme boo xam nit day ñëw rek su ngeen ma falee lii laay def, lii laay def. Programme bi liñ ci war a njëkk mooy nañ xool ba xam ndax waaqi la, lu mën a nekk la d'abord. Suñ xoolee ba nga xam ne léegi waaqi la, waaw lii moom mën naa nekk, d'accord, ñu xal ndax nag luñ mën a tanfiis la, ndax ñaar yooyu ba tey bokkut. Plan mën na ñëw mën a nekk, xel nangu ko, waaye masalan réew mi fi mu toll ci koom, ci alal, ci ay nit, ci ay compétence, mënuñ ko ñoom. Bi ma xanaa président bu ñëwoon dig ñu nañu fal leen ma sama premier mandat bi dinaa defar avion boo xam ne dana concurrencer Boeing wala Airbus. Xam nga programme bu mën a concurrencer Airbus ak Boeing mën naa nekk, doomu aadama mën na koo xalaat teg, waaye budget réew mi moom matut asakay budget Boeing ci boppam. Kon kooku jëmi programme bi lu mën a nekk, waaye ci réew mi mu nekk kenn mënu ko fee tanfiis parce que dafa munta nekk. Kon programme bi war nañ ci xool ndax waaqe yi la d'abord, war a xool ba xam nag bu loolu jàllee itam ndax am na xaabiliyee ci ñu tanfiis ko, maanaam lu mën a nekk la. Kooku critère la boo xam ni kuy tànn programme war nga koo tànn. Beneen critère bi nga xam ne warees na koo xool ci programme bi gannaaw boo xoolee nit ki ba noppi, mooy programme bi ndax objectif am moom ci masaalihul hamma, maanaam intérêt général moo ci not. Ndax programme it mën naa ñëw ci kaw nuru lu baax, waaye nga seetlu ci ne kii bind programme bi da koo faire à dessein que moom dafa am parti bu mu bëgg a gënal ci sénégalais yi bàyyi ñeneen, wala aw askan wu muy profité bàyyi ñeneen ñi, wala sax ay intérêt yoo xam ne moom ak ay ñoñam lay profité dund ba jóge fi ñu nekk fi rek. Dañ fiy nekk ba jóge fi suñuy sët ñëw. Kon bépp programme bu nit di def it mu war a jariñ ñiy dund léegi nii ci suuf si, war na cee tenir compte ne du yàq nag avenir u ñiy ñëw. Bi ma xanaa tey boo andi woon programme boo xam ne ci wàllu industrie la jëm, mën naa fexe léegi réew mépp nekk ay industrie, ñuy produire lu bari, nit ñi am xaalis, waaye nag industrie yim visé yu fossile la yoo xam ne nii la cay jëlee ci tooke day yàq xaalam bi. Nga xam ne ñun mën nañoo dund ci féex, waaye fii ak diir bu gàtt suñuy sët yee ñëw, bu ñëwee du ñu fekk jaww ju baax, dana yàq suuf si, polluer ndox mi. Loolu it lu ñu war a mën a bàyyi xel la ci ab programme, ndax programme bi day doon loo xam ne nii jamono jii ñu nekk rek la aju, waaye war nañoo xool ndax du lor itam génération bi nga xam ne moo ngi ñëwaat. Kon loolu mooy critères yi nga xam ne jàpp nañ ne képp ku war a tànn Njiitum réew, ginnaaw bi ñu waxee responsabilité yu mag yim làmboo yépp, war nga koo bàyyi xel ci jëmmi njiitu réew mi ci boppam, waaye xool programme bi nga xam ne moom la lay jox itam ngir maanaa nga mën a am njiitu réew moo xam ne day doxal lu am njariñ ci ñépp. Ku wax nag maxaa yi nga xam ne moom la ñu war a sàmmonteel, war ngaa xool yi ñu war a moytu nag ci bu ñuy tànn, ndax loolu itam baax na ci tuuti ñu xool ne lan lañu war a moytandiku bu ñuy tànn. Bokk na ci li nit ki di war a moytandiku buy tànn mooy di jiital intérêt moom ci boppam. Maanaa léeg-léegi nit dañ koy tegali candidat, day xam bi gën de, mu ne ko fa ñukk moom, waaye daan ne bii moom xam naa ne sax gënut ci réew mi, gënut ci askan, waaye man am naa lien ak moom bu ma jege boo xam ne bu faloo xëy na man samay mbiri bopp moom mën na cee gën a baax. Loolu moom dafa doy waar sax nag, ndax loolu nga jàpp ne sa mbirum bopp da ciy gën a baax, da ngaa tuuti gis rek, waaye boo janaloon sa bët tuuti xam ne sa mbiru bopp mënu cee baax. Ndax askan wi nga nekk buñ dee loru, say mbokk di loru, sa famille di loru, say jegeñaar di loru, mënoo am bonheur yow ci sa jëmmi bopp. Kooku gis-gis bu gàtt la rek, waaye ñaar yooyu munta nekk. Bokk na ci itam yi ñuy moytandiku bu ñuy xool mooy di xool intérêt yu gàtt yi, maanaam intérêt yi nga xam ne dafa minime lool. Bi max naa kii kat dama koy fal ndax maa moom ñoo bokk raison bu ñu dëkk, maanaam ñoo bokk boor bu ñu dëkk. Loolu ba tey gàtt na ndax day fausser jeu démocratique bi nga xam ne nii moom la ñu war a def. Wala kii kat waaw maa ngi moom ñoo bokk tariixa, comme ñoo bokk tariixa rek man xoolatuma ndax àttan na yëf yeeg baax na ak bona programme baax na, waaye comme ñoo bokk tariixa rek man danaa ko wote. Loolu itam njuumte lu rëy rëy la, ndax bu fekkoon ne li mbir mi ngeen di tànn seen tariixa kese la concerné, boobaa man ngaa tànn ki ci biir, waaye ginnaaw moom li ngeen koy tànn dafa jéggi critère, dafa jéggi nattuwaay yu ndaw yooyu. Kon kenn wërta tànn kenn ngir ne rek maa ngi moom dañoo bokk tariixa wala dañoo bokk ngëm-ngëm. Wala nga naan kii kat dama koy tànn parce que maa ngi moom ñoo bokk xeet. Loolu itam moom moo ci gën a doyati waar, ndax benn dafa baaxul, waaye day doon loo xam ne bu wasaaroo day tas am réew. Maanaam li ñuy wax cohésion nationale bi nit ñi war a am seen bokk, nga xam ne day transcender mbooleem nit ñi, différenciation yi am seen diggante. Su wot bu mel noonu baree rek dafay yàq loolu, te danger yu bëree bëri lay indi. Bu ñeenteel bi nga xam ne moom laay tëj nag ca gën cee ñàkk xorom, nga xam ne képp kuy tànn war koo moytu, mooy li ñuy wax jaay saw carte. Loolu moom maanaam waxuma la nit ak doomu aadama daf ko war a romb. Jaay saw carte moom daa ëpp a def, ndax moom ak tooñ gu rëy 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 la, moom tooñ gu rëy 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 la ci nit ki. Maanaam lu toll ne carte wi mu yor war cee fale, xalaatu ci lu may moom. Nit day ñëw ne ko wooteelal diw ma jox la 400, wala ma jox la 2000 wala 1000 wala saakob ceeb wala lu mu mën di doon. Loolu moom maanaam dignité doomu aadama sax da ko war a rus, ndax doomu aadama nag bu demee bay jaay boppam, xanaa wax dëgg yàlla moo ganaar waru ñoo tolloo njëg, ndax ay 400 ki junni moom ganaar da koy jar. Te xanaa doomu aadama nag su demee bay jaay boppam war a jombale nag sax ak njëgam, maanaam mu koy tollaleeg nganaar. Li ci gën a doy waat mooy loolu it su wiyee, su fekkee ne ñiy jaay seenu carte dafa yaatu, day tax ki nga fal dootu soxlaa liggéey. Comme moom yor na fond bu dëgër te bari, danaan man naa def lu ma neex, bu waxtu jotee rek ma génne ci xaalis bi jëndaat ñi mel noonu, suñ baree xëy na mu jàll. Kon yii daal mooy lenn ci li ñu waajaloon ci waxtaan wi ci tënk, te mooy ginnaaw bi ñu leeralee ci njëlbéen ne lan mooy ak woote ci boppam, jaar ci itam li ñuy wax élection présidentielle lan la, ak jëmmi président de la république mooy kan, ak pouvoir yi ko constitution bi ñu nekk jox lépp. Tàbbi ci ne nag tànn mënta ñàkk, tànn moom lu mënta ñàkk la, insaaniyan mënta ñàkk, axlaaqiyan mënta ñàkk, waaye aqdiyan sax mënta ñàkk. Comme mënta ñàkk nag, leeral nañ itam critères yi nga xam ne képp ku jug di tànn na nga ci tànn, moo xam yaa aju ci nit ki ñuy tànn moom ci boppam la, wala ci lim wax ne bu ngeen ma tànnee ci laay doxal moom la ci boppam.
Mujjale itam ci point bu mujj bi, te mooy yi nga xam ne des ko war di wattandiku bu baax a baax saa soo xamee ni ñoo ngi tànn njiitum réew. Kon nag mbokk yi, fii la ñuy wàccee suñu kàddu gannaaw ba ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, di ziyaare mbokk yi ak kilifa yu baax yi nga xam ne tàbbi nañ ci biir waxtaan wi boobu ñu ngi ci kàddu gi, di leen nuyu, di leen ziyaar. Kon bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar, sëñ Ahmadul Maxtaar, waxtaan wi am na solo lool, kawe na njort lool itam. Mel na ne mboolem lu ñu doon séntu ci tomb bi ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen, muy lu aju ci wàllu élection ak nan lañu war a tànne njiitum réew, indi nga ci ay tomb yu ama am solo yoo xam ne jaadu na képp ku ne cim réew nga xam ko ngir xam nooy tànnee sa njiitum réew. Ndax loolu day farata, ndax ni nga ko waxee ci njëlbeen rek, ginnaaw bi nga xamee, bi nga xamlee lan mooy élection présidentielle, leeral nga it njiitum réew ak doole ji mu amee, mooy xuwa bi nga xam ne réew mi jox na ko ko, nga xam ne daanaka man nga ne doole jëpp rek ci loxoom la tege. Te ba xasee tege ci loxoom ba noppi itam amut lenn luñ koy topp ginnaaw bi, nekkul responsable ci dara. Loolu di lu yéeme. Ñàkk gi mu ñàkk nekk responsable nag ci dara, nga xam ne lu ko soob sañ na koo def te bu noppee kenn du ko ca topp. Kon képp kuñ koy teg ci loxoom war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba mu doon koo xam ne bu ëllëgee boo taxawee ci kanam sa borom, bu ne laa diw sàngam mi nga tànnoon, lu tax nga tànn ko, nga man ne nangam ak nangam ak nangam, te loola di loo xam ne lay wu jub lay doon. Leeral nga it bu baax a baax critères yi nga xam ne ci lañ war a tànnee njiitum réew. La ci jiitu nga wax ko tamit lu am solo muy xam-xam. War naa am xam-xam, war naa am compétence, war naa am ak maandu. Ñett yi yu am solo la yoo xam ne bu dajee mat ci nit ki, demee dana yeyoo ñu jox ko am réew, dana yeyoo ñu jox ko responsable bu mën a doon ci xeeti responsable yi. Waaye day mel ne bu ci benn manqué nag, rawatina bi nga mujj waxtu muy amaana, ni nga ko leerale ci biir waxtaan wi, day mel ne loolu dootu mën a nekkati. Kon yooyu indi nga ci yu am solo yoo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa duñ ci guddal, dañuy dalal bu baax a baax délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Gédé, di waa kër Sëriñ Xasan Bousso, di fàttali ne bisub tey bi dañ ko darajaale Sëriñ Xasan Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso ak njabootam teew nañ fi ànd ak délégation bu am solo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen dalal fii ci seen kër, di kër Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Ku nekk xam na diggante Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Xasan Bousso. Su ko defee kon sëñ Fallou Bousso Assane, xam naa moom lañ jox kàddu gi mu def taaliix ci waxtaan wi nga xam ne sëñ Ahmadou Maxtaar doon na ko def. Buñ noppee nag ñu jox kàddu gi sëñ Moustapha Mbàkke, moom mooy wax ci turu njabootu Sëriñ Xasan Bousso. Kon sëñ Fallou, bismillah, tafaddal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon bokki jullit yi, ñoo ngi tàmbale suñu kàddu ci nuyu ak ziyaar ak ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bi ñu nekk. Ñaan suñu borom may ñu mën koo joxe ci gën jaa rafet anam. Lépp luñ ci def ci lu baax mu nangul ñu ko, te lépp luñ ci def ci ay rëcc rëcc mu jéggal ñu ko. Di tàmbalee nuyoo bi nag ci borom barab bi, sëñ si Ahmadou Mbacke ak mboolem njaboot Cheikh Souhaïbou bi nga xam ñoom lañu fekk, ànd ak njabootu sëriñ Xasan Bousso gi nga xam ne ni ñoom lañ darajaale bis bi. Ñu ràññee ci sëriñ Mame Balla ni nga ko waxee léegi, ak sëriñ Cheikh Bara Karim mi nga xam ne agsi na moom tam ci jataay bi, ñu koy nuyu di ko sargal, rafet lu baax teewaayam ci jataay bi. Xam naa loolu sëriñ Moustapha dana ci ñëwaat ci kanam incha allah. Di rafet lu baax nag waxtaan wi nga xam ne nii déglu nañ ko fi, sëriñ Ahmadou Mokhtar Bousso def ko fi, te muy wax joo xam ñëw na ci waxtoom. Ñu toll ci jamono diggante boo xam ne nii xat na lool ci Sénégal, waaye xat na lool ci Sénégalais yi, te ñu war cee génn ci façon boo xam ne nii Sénégal dana ci siggi, Sénégalais itam mën cee siggi.
Muy diggante boo xam ne nag réew yu baree bari toll nañ ci, Yàlla def ñu lajj, mënuñ caa génn, tey seenum réew jaare ca tas. Boo jëloon réew mel ne Soudan, jamono ji ñu toll nii, fi ne daanaka réew ma la fay dee par bis ak la fa gàddaay ak la fa yàqu ci alal, mënu si la wax nu mu toll. Boo demee Libye moom nga fay fekk, boo demee Yaman moom nga fay fekk, boo demee feneen ak feneen, ba ci suñu réew yi Afrique yi yu baree bari dañoo lajj ci wàllum transition, maanaam jóge ci ak taxawaay jëm ci beneen taxawaay. Sénégal nag toll foofu, war a jóge ci taxawaay bi mu toll dem ci beneen taxawaay, muy loo xam ne nag ñun ñëpp war na noo yëg war teef fi ci gàll suñu loos, ba ku nekk mën a yëkkati sa loxo tàllal ca kaw ne li ngeen di tiit mu am ëllëg du bàyyikoo ci man. Moo xam ñi nga xam dañuy wote kese la, wala moo xam ay kilifa yi nga xam ñoo ne ci kanam ñu leen di roy. Loolu defe naa ne lu am solo mooy tomb waxtaan wi nga xam ne ni si Ahmadou Makhtar ñëw na ci te yaatal ko ci fànn yu baree bari. Loolu nag di indi jafe-jafe ci biiru askan nag bokk na ci ñàkk a mën a tànn, tànneef bu jaarul yoon. Ñaare bari na lu koy def ba pare mu jural la ay jafe-jafe yoo xam ne nii fekk na rëccu dafay weesu ngay koy rëccu. Kon tànneef dafa mat a jàng. Am na ñoo xam ne nii dañoo xamul nu ñuy tànne, ñu war leen koo xamal. Nit bu xamut day laaj. Sëñ Musaa Ka nee na ko xamul te laajut man awma aw layam. Kon bu fekkente ne dangaa tànn dafa jot nga war a tànn te xamoo ni nga war a tànne, te am na ñoo xam Yàlla baaxee na leen ñu mën laa teg ci yoon, ku mel ni si Ahmadou Mokhtar bu sama doon waxtaan léegi, war ngaa jokkoo ak ñoom ñu leeral la bala ngay dem di tànn. Ndax dafa mel ne kuñ tegaloon ay garab, ay doomi doom yi faj mu bari lool, yaakaar naa ne xel mayu la nga ñëw rek jël benn doom commencé naan te xamoo lu muy faj. Il faut que nga laaj doom yi lu muy faj ba xam mën naa faj sa jàngoro wala mënu koo faj, nga door koo jëfandikoo. Candidat yi ne suñu kanam nag dañoo mel ne ay doom rek, ñi ci mën a am na ñu ci mën a faj suñu yitte, wala boog bu ci suñu borom àndee am na ci mën a faj suñu yitte, am na ñoo xam tam la ñuy wax mënuñu ko. Kon nag loola dafay laaj ñu jàngat leen balaa ñu cee jël kenn di ko sànnil suñu xob. Kon ku xamut da ngay dem laajte ñu teg la ci aw yoon. Am na ñoo xam nag Sëñ Ahmadou Mokhtar ñëw na ci ñoom, xam nañ li ñuy def bu baax, waaye nag dañoo jaay seen ngor, jaay seen dignité, jaay seen nite ci ay dërëm yu tuuti. Yoru carte mu woyof lool, nga jàpp ne amul solo, nit ñëw am lum la jox, nga jox ko carte yi wala nga dem dugal ko fa mu bëgg moom, te mu wóor na ne kii na nga bëgg mel ne melu ne loola moom mooy jaay sa ngor, te loolu nit waru koo def, ku ànd ak sama xel waru koo def. Loola nag da nga koy def ba pare la muy jur ëllëg day wàcc waat sa kaw. Kon ni ko oustaz waxee léegi, tànn lu mënta ñàkk la. Bu tànn jotee il faut que dañuy tànn, même boo tànnu sax dañ naan la da ngaa tànn ñàkk a tànn, waaye tànn nga. Kon tànn mënta ñàkk. Te it boo tànnee am nga responsabilité, boo tànnul kenn tam am nga responsabilité. Ndax boo tànnee ki nga tànn, lépp lu mu def muy lu baax buñ koy fay dañ la cay boole, waaye lépp lu ñu def muy ab safaan tam buñ ko koy jox ëllëg dañ la cay boole. Ndax jàngal ci lislaam ne kii tegtal lu baax moo ki koy def ñooyam, waaye kii tegtal ab safaan tam moo ki koy def ñooyam. Kon boo tànnee am nga ci warteef, bu dee lu baax la baax na, bu dee ab safaan tam del séentu ab safaan. Boo tànnul tam am nga warteef, ndax carte bi nga ñàkk a dugal li muy nekk nekk benn, mën naa am boo ko dugaloon mu wat balance bi mu jëm fële. Kon ñàkk gi nga koy ñàkk a dugal mën na koo xañ koo xam boo ko dugaloon tey moo gën ci réew mi, nga xañ ko ko ba ku gënu ci réew mi jël. Loolu tam taxawaay bi ñu ci am dañ cee am warteef. Te tànn ñu bàyyi xel ci ne warteef la, ku nekk ñun daf laa war bu wote jotee te charte yi tax nga mën a wote jot nga dem wote ji, loolu warteef la woo xam boo ko bàyyee bàyyi nga warteef. Ndax buñ ne Sénégal 95 ci téeméer boo jël ay jullit lañ, te li ñu war a àtte ëllëg ci suñu diine, war ñoo àtte suñuy doxalin yépp aju ci carte yi, boo ko joxewul day mel ne kon mbirum jullit daf laa yitteelul. Yéen di waxoon na ne man lam yahtam bi amri muslim fa laysa minhum, nee noonu képp koo xam mbirum nit jullit yitteelu la, bokkoo ci ñoom. Te li ñuy jàmbat lépp nag naan jullit dañ leen def ne nangam, loolu lépp li koy waral mooy bu def jotee dañuy selang lu jàpp ne loolu dafa bokk ci li lislaam santaane, mooy bañ a dem wote ji. Te wote dafay farata joo xam ne nii ku nekk ñun war nga cee bàyyi xel. Kon waxtu tànn jot na, tànn mënta ñàkk, kon ku nekk war ngaa dem tànni. Ni ko sëñ Oustaz waxee, sëñ Ahmadou Mokhtar waxee léegi nag, séddale na ko ci fànn yu baree bari. Li ngay xool ci ki ngay tànn, li ngay xool ci programme bi muy tànn, ak li ngay déglu ci ay waxam, la ca mën a nekk, la ca mënta nekk, lépp nga xàmmee ko. Moo tax lépp lu ñu war a jàngat la. Bu ñu nee dañuy def campagne électorale, li ko tax a jóg mooy candidat yi bëgg ni ñuy waxee ñu mën leen cee déglu ba ku nekk xam, ku nekk nga xam kan mooy kan, ba bu ëllëgee booy tànn sa tànneef mën a leer. Kon ki ñuy bëgg a tànn, ki bëgg a tànn war naa bàyyi xel ñetti fànn ci ki muy tànn. Li ci jiitu mooy diggam ak boroomam.
Ndax sa digg ak sa borom bu sellee, sa digg ak nit ñi day daal di sell. Waaye sa digg sa borom bu amee ñagas-ñagas rek day feeñ sa digg ak nit ñi. Moo tax njiit dëgg la, xam-xam bi am na solo lool, compétence, waaye problème mu jikko la. Ay jikko mooy jiite. Bu jikko ji baaxul rek, njiit la boo ñëwee du mel nañ bëgg mel ko. Moo tax ko ñu wax Sahrawardi al Maqtul daf koo jàngale woon ne booy tànn ñetti façon am na. Nee na boo mënee am al mutawaxil fi taalluhi wal bahs, nee na kooku mooy ki gën, mooy ki xam-xam bi mat sëkk, jikko yi mat sëkk. Nee na booy tànn moom boo ko amee kooka mooy ki gën. Nee na soo ko amul nga tànn al mutawaxil fi taalluh wal mutawassit fil bahs. Nee na boo ko amul nga tànn ki nga xam ay jikkoom daa rafet lool, donte xam-xamam sax bariwul lool, nga teg ca kooku. Nee na boo amul ñaar yëpp nag nga tànn al mutawaxil fi taalluh adimul bahs. Nee na booy tànn bu loolu yëpp amul nga tànn ki nga xam jikkoom rafet na lool, donte xamul dara sax ci wàllu xam-xam. Waaye xam-xamu kese kenn du ci tànn nit, ndax bari na lu ñu naqari ci suñuy doxalin lépp ki ñu ko teg mooy boroom xam-xam boo xam melut na mu war a mel. Kon xam-xam critère bu am solo la ci jiit, waaye njiit li ci ëpp solo mooy jikko yi ak melokaan yi. Loolu nag moom lañu war a njëkk a xool ci nit ki. Sëñ Ahmadou Maxtaar ñëw na ci fànn bu gën a yaatu, dañ koy tënkaat rek. Ñëw itam ci ne ki ñuy tànn war na noo xool ci moom diggam ak alal, ndax dañoo wax ne alal mooy nattukaay bi ñuy natte doomu aadama. Képp koo ci natt mu jàll, jàppal ne foo ko mën di natt mën naa jàll. Nit mën naa baax lool nga natt ko ci alal mu lajj. Nit mën naa nekk ci melokaan, jox la benn melokaan nga natt ko ci alal mu jàll, jàppal ne kooku mooy ki baax. Kon nit ki bu fekkente ne mas nañ koo dénk suñu alal mu yoral ñu ko, war na noo xool alal jooju naka la ko yoroon buñ koy tànnaat, ndax mas na ca sàcc, ndax am na lu mu yor loo xam jàpp nañ ne lii la muy liggéey war ko koo may. Loolu lépp lu ñuy xool ci nit ki la ba xam, ndax bu féeree ci alal ji rek mën nañ ko daal di wóolu ci fànn yu baree bari. War na noo xool it liggéey yi ñu ko daan dénk démb ak bërki démb naka la ca doon taxawee, fonkoon na ko, fonk ko woon, joxoon na ko ak jox ko ak xam. Loolu lépp lu ñuy xool ci moom lay doon. Buñ noppee ñu xool côté social am, relation yi mu seqoon ñun démb ak bërki démb naka la demee woon, ndax daa bàyyi ba soxla ñu rek ñëw ne dama leen di dagaan seeni kàddu, wala ndax démb ak bërki démb amoon na yitte ci ñun daan ñu nemmi ko ba dara xewagul. Loolu war nañ koo mën a xool ci moom. Doo ca yokk nag li sëñ Ahmad wax léegi mooy alqawiyul amin, ki wóor ba noppi am kàttan, ñu door ko caa yokk. Loolu lépp kon ay tegtal la yoo xam ne nii ñiy tànn am nañ war téef wu mat sëkk ci tànn, ndax làmbut ak tañaxu moom lislaam daf ko nanguwul, am xel nanguwu ko, ak nit itam nanguwu ko. Nit ku nekk la ngay def war ngaa xam la ne ca gannaaw ak la mën a jur ëllëg, nga natt ko nattaat ko ba door a def li ngay def. Lu dul loolu boo ko defee rek ëllëg ci rëccu la lay jural. Kon tànn ngi noonu ñu war a tànn. Bu fekkente ne nit nag daa ñëw ci yow di def campagne, ci misaal candidat yi dañuy wër, am na ay melokaan yoo xam ne nii war nañ koo xool ci ñoom, mën leen cee natt, mën leen cee jàngat. Bi ci jiitu war ngaa xool ki taxaw sa kanam naka lay communiquer, naka lay waxee ak nit ñi. Dañuy wax ne ku wax feeñ, kon nit balaa nga koo xam dëgg-dëgg day wax. Kon nag baat yi muy jëfandikoo rek boo amee xel ak xalaat mën nga cee jàngate ba xam kii taxaw sa kanam kan la, yan baat la ëpp lu muy jëfandikoo ci biir waxam, ndax baatum ñun la ëpp lu muy jëfandikoo wala baatum man. Koo gis mu ëpp lu muy jëfandikoo baatum man, bis boo ko falee tam na la wóor ne man googu mooy wëy, mooy ci boppam lay xool, ci lay dellu si, lépp ci boppam la koy natt. Kon communication lu am solo la ci candidat yi, te loolu moo waral ñu war a déglu seen discours ci biir campagne bi, ndax daañ ci mën a jàngate lu baree bari. Kon communication war nañ koo gën a xool di ko déglu. War nañoo xool ndax nit la ku gëm ne daa war a convaincre waaye warut a forcer. Loolu yaa ngi koy dégloo ci biir ni muy communiquer, ndax nit ku gëm ne moom mën naa leeral li mu bëgg lool te du soke kenn, maanaam du laal jam kenn, du gaañ kenn, wala fu mu waxee rek dana am ku mu gaañ. Loolu itam dañ koy jàng ci biir communication bi. Danañ ci jàng itam ndax am na confiance ci boppam wala amul confiance ci boppam. Nit bu wóoluwul boppam maanaam mënisu ko wóolu. Nit day am confiance ci boppam, gëm ne man lii maa ko yittewoo te mën naa ko te danaa ko def, door caa teg nag gannaaw bu suñ borom àndee danaa ko def, waaye day gëm ne moom dana ko mën a def. Wóolu sa bopp ak gëm sa bopp nag wuute nañ. Am ñoo xam dañ naan ñoom dañoo gëm seen bopp. Gëm sa bopp moom baaxul, ndax mooy da ngay jàpp ne ku gëmul li nga gëm nekkul ci dëgg. Kon da ngay wóolu sa bopp, mooy nga gëm ne li ma nekk yoon la te mën naa koo doxal, keneen nag mën naa ne ci leneen ñu nangul ko. Loolu itam war nañu bokk ci li ñuy xool ci moom, ndax moom ku woyof la wala ku diisal boppam la. Am na ñoo xam ne nii buñ toogee sa kanam boo leen xool da nga xam ba xam kii maanaam fu mu teg boppam ak fu mu teg ñi ci des. Am na fu mu lay tiimee di wax ak yow, na muy waxee yow da nga xam ne kii nawloowu la. Nit nag bu la nawloowul boo ko tànnee tam bu ëllëgee lu mu la def na la neex, ndax daf lay jàppee ne baadoo la nga yow, moom buur la. Kon war na noo xool ba xam ndax ki taxaw sunu kanam woyafam fu mu toll, woyafaayam fu mu toll ak laawu biiram fa la toll. Loolu lépp ñu ngi koy xamee ci baat yi muy jëfandikoo ak melokaan bi muy doxee ak ni muy waxee. Loolu dañ ko ciy bàyyi xel.
Kon yooyu yu baree bari la yoo xam ne nii war nañ koo gën a bàyyi xel ci tànneef gi. Defe naa Sëñ Maxtaar lim ci ñëw leer na nañ. Programme it dañ koo war di déglu, mooy nit bu ñëwee ci yow laaj ko lan mooy sa programme yow, mu leeral la ko. Nit bu fekkente amul programme mooy boo ko falee day tañaxu di dem. Kon ki am programme bu leer naññ te mën koo leeral, ndax am na koo xam day copier programme mu jàmbur, boo ko laajoon programme bi lan la dëgg-dëgg du ko mën a leeral, te bu fekkee mënu koo leeral mooy buñ ko falee itam du ko mën. Kon ki tëgg programme war naa mën a taxaw leeral programme ba mu leer nañ, surtout rawat na ci làkk bi ñu gën a dégg ñu muy làkk wolof. Loolu lépp lu ñu mën di xalaat ci nit ki la. Kon yooyu daal yenn la ci nga xam ne ni Sëñ Ahmadu ñëw na ci te muy lu leer nañ. Xëy na dañ ci doon yokk lii rek, waaye ni mu ko waxee leer na nañ wax dëgg Yàlla. Te it nag jot nañu baree bari bàyyi ci xel, ndax bu am na nu ñuy doxee ëllëg si biir ak rëccu dañuy dikkal, da fekk nag rëccu dafay weesu. Te it ñu xam ne barab yu mel nii di jàkka, di barab yi nga xam ne dañ fay jaamoo Yàlla, bokk na ci discours bi fi war a gën a jàll jamono yi mooy yee nit ñi ak soññee. Yee li ëpp ci nit ñi mooy ëpp ci nit ñi mooy sunu classe ñun ñëpp, ñu yee leen bañ xam dëgg-dëgg fi ñu toll fan la, ndax ñu gëm ne dalu réew ak jàmm maanaam xéewal la goo xam balaa nga koo xam dëgg-dëgg da nga koo ñàkk. Dal gu réew moomu ñu sàmm ko, yee leen ci, ñu yee leen tam ci bañ xam ne développement mënta juddoo ci situation anarchique, situation bu jaxasoo lépp rëppajoo, développement mënu cee juddoo. Waaye tam ñu yee leen ba buñ topp gaa yi nga xam ne ñoom liñ bëgg daal niñ mën a jaar ba am ko, pour ñoom loola baax na, bu ñu ko defee baax na, ñooñu buñ leen topp, ndax buñ leen toppee dañu dugal ci guta goo xam ne ni ñun ñii dong ñoo ciy loroo. Ñun ñi nga xam bu Sénégal doon tàkk day tàkk ba jeex tàkk suñu kaw, waaye fa suñu ko yéene génn dem fenn. Am na ñoo xam tey bu Sénégal jaxase woon dañu daal dem dagg seen billet dem beneen réew, am nañ fa fu mu nekk, am nañ fa seen topp, dañ fa toppatoo ba noppi. Kooku nag waruñ koo topp mu ñu dugal ci guta goo xam ne nii duñ ci mën a génn ëllëg. Loolu lépp nag kon nit ñi ñoo am responsabilité ci xoolaat seen bopp, xoolaat ban taxawaay lañu am ci lii war a ñëw. Te bu kenn selenglu nag, ñun ñëpp la war. Ku ci nekk bu fekkente ne yor nga carte te war koo mën a sànni, na la wóor ne boo ko sànniwul ëllëg lu ñuy jàmbat yow bu ca bokk ci ñay wax, ndax waroon dangaa waroon a def ba def jotee te defoo. Kon daal xam naa ne loolu lañ bëggoon a tënk suñu ci kàddu, yokk ko ci li Sëñ Ahmadou Maxtaar wax, di ko sant bu baax, di ko ñaan suñu borom gën a yokk kàttanam ak xelam, li mu bëgg ci xam-xam bi ak liggéey bi su borom jàppale ko ba mën koo jàllale fu kawe njort. Di rafet lu baax nag daayira Xuratul Ayn ak taxawaay bi. Xam naa loolu Sëñ Moustapha moom dana ci ñëw ci délégation bi ak ñi nga xam ne nii loolu la bëgg a tënk ci yeneen kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadel Bousso. Kàddu yi am na solo lool, mel ni mënutoon a ñàkk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Gën ngaa leeral waxtaan wi, gën nga ko yokk, gën ngaa it wane ahamiya bi tànn njiitum réew am ci ni ko sëñ Ahmadou Maxtaar waxe woon léegi. Kon ñu xam ne warugar la woo xam ne ñun ñëpp la war, ñu bàyyi ko xel bu baax te def ci yitte. Te ni mu ko waxee ci njëlbeen rek, ku xamut da ngay laaj, loolu alxuraan wax na ko. Ku laaj, ku laajut it day mel ne yaa wàcce sa bopp, ni ko Sëriñ Souhaïbou Mbacké doon waxe ne wax na ko, ku laajut moo wàcc boppam, ku laaj ku xamut it mu wàcc la, ku laaj ku xam te laabiirut mu sonal la, ku laaj ko xam te laabiir te defoo lam la wax ne yaa sonal sa bopp. Kon loo am solo la, Cheikh Amadou Fadal, li nga ci yokkaat am na solo lool. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di sant nag bu baax a baax kilifa yi fi teew. Gis nañ ci jataay bi sëñ Massamba Bousso, gis nañ ci itam sëñ Abdul Xaadir Bousso, waaye gis nañ jataay bi itam Cheikh Mahamadou Mourtada Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou ak yeneen kilifa yu bare bare. Xam naa kon dañuy jébbal kàddu gi rek sëriñ Moustapha Mbacke moom mi nga xam ne moo war a wax ci turu njabootu sëriñ Xasan Bousso, su ko defee mu yëkkati kàddu. Bismillah.
Salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Naka noonu itam ñu ngi nuyu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa barab bii.
Di jël nuyoo yooyu nag di ko teg ci loxoy daayiratu Xurratul Ayni bi nga xam ne mooy amal jotaay yu am solo yii. Incha Allah kàddu gi ci ñaari anam lañ koy tënk. Anam gu njëkk gi mooy dinañ présenter délégation bi nga xam ne moo bàyyi ko Gédé, kër Sëñ Xasan Bousso. Suñ ca noppee nag dinañ ñëw ci ab tënk bu gàtt ci xamle kiñ dara jaale jotaay bi moo doon kan, te muy Sëriñ Xasan Bousso. Délégation bu am solo bàyyi ko na Gédé, kër Sëriñ Xasan Bousso, ci njiitul xalifa ba di Sëriñ Abo Bousso ak Soxna Ayda Bousso, ànd ak Sëriñ Maam Balla Bousso mu Sëriñ Mawlaaya Bousso, ak Sëriñ Cheikh Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Boussoobe Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Fàll Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Moustapha Mbàkke mu Soxna Xaddi Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Serif Bousso mu Soxna Maam Awa Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Abdoulahad Bousso mu Soxna Moomi Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Mawlaaya Bousso mu Soxna Maam Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Moodu Bousso mu Soxna Maam Faati Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Sëriñ Serif Bousso mu Sëriñ Fàll Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, ak Soxna Maam Awa Bousso ci mbokk soxna yi mu Sëriñ Xasan Bousso, moom itam bokk na ci délégation bi, ak Soxna Moomi Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, moom itam bokk na ci délégation bi, Soxna Maam Bousso Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, moom itam bokk na ci délégation bi, ak Soxna Maymunatu Bousso mu Sëriñ Xasan Bousso, moom itam bokk na ci délégation bi. Waaye itam teew na ci délégation bi Sëriñ Cheikh Baara Abdul Karim mu Sëriñ Baara, moom itam teew na ci délégation bi, di kenn ci kër gi. Naka noonu itam taalibe yi kër Sëriñ Asan Bousso ci njiitul Sëriñ Abo Kan, ñoom itam teew nañ fi. Kon daal bu ngeen déggee délégation bi ci gàttal, da ngay xam ne waa kër Sëriñ Xasan Bousso, cër bii ñu yëkkati jox leen ñor na leen lool, ba tax na kenn desut ci kër ga, ñëpp ñëw nañ. Kon nag noo ngi sant bu baax a baax ci cër bii nga xam ne jox nañ ko seeni borom, ndax ku wax kër Sëriñ Souhaïbou, wax kër Sëriñ Asan, di nga xam ne ñaari kër yi du ñaari kër, genn kër la. Te it day mel ne itam liñ doon waxtaane génn ko, ndax am ngeen tawfeexu tànnal jotaay bi kenn ci kilifa yi nga xam ne mënees naa roy ci ñoom. Kon nag day mel ne waxtaan wi ñu doon waxtaane ba tey génnut tànn rek, ndax tànnal ndaw ñi kilifa guñ mën a roy, gu ñuy teg seen kanam di ko roy, loolu itam ci warugar yi la bokk. Bu loolu jàllee nag, ñu ñëw ci ab xamle bu gàtt ci kiñ dara jaale jotaay bi di Sëriñ Xasan Bousso mooy kan. Dees na ko xamle ci askan wi mbokk, naka noonu itam dees na xamle lenn ci ay jikkoom, naka noonu itam dees na xamle digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, dees na xamle itam digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gi. Bu ñu doon laaj ne kan mooy Sëriñ Xasan Bousso, dañu wax ne Sëriñ Xasan Bousso de mooy doomi borom xam-xam bu mag ba, al aalimul allaama Sëriñ Mbàkke Bousso. Woy juróom Sëriñ Mbàkke Bousso mi ngi ko duppee Sëriñ Xasan Bousso mi nga xam ne Sëriñ Xasan, Seyduna Xasan mi nga xam ne mooy doomi Seyduna Aliyu ak Seydatuna Fatima. Kon Sëriñ Mbàkke Bousso mi ngi ko duppee Seyduna Xasan mi nga xam ne mooy doomi Seydatuna Fatima ak Seyduna Aliyu. Kañ la gane jamono? Mi ngi gane jamono atum 1898 wala 1899. Fan la ganee jamono? Mi ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Kër Serif Moulay, Kër Serif Moulay Nasir, Mi ngi ca Kajoor, ca wetu Tiwaawoon. Jamono yi nga xam ne sëriñ bi dem na ci tukki géej gi, sëriñ Mbàkke Buso foofu la féete woon. Foofu la sëriñ Xasan Buso feeñee jamono. Kan mooy way juróom wu jigéen? Mooy soxna Xadijatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Xari Mbàkke mu sëriñ Maam Mor Anta Sali. Kon moom mbokkum sëriñ bi la ci ñaari wet yépp. Fan la dalee jàng ak kan moo ko jàngal? Dañuy wax ne sëriñ Mbàkke Buso way juróom moo ko jàngal alquran. Mi ngi ko jàngalee alquran jamono yim sañcee dëkkam bee ñuy wax Al Azhar, te mu nekk ca wetu Ndaam, daarul alimul xabiir. Foofa la dalalee sëriñ Xasan Buso, jàngal ko alquran ba mokkal ko, mook magam sëriñ Moodu Buso. Mu mokkal alquran nag mokkal ko rafet, tajwiidan wa rasman, man koo tajwiid, man koo bind mbind mu leer te du am benn yàq bu ci nekk. Bi njàngum alxuraanam noppee, ci la ko way juram dalal xam-xam, jàngal ko mboolem fànn yi ñuy waroon a jàng ba mu xereñe ko ba géeju ci. Kon daal sëriñ Xasan Buso ci wàllum njàng min xirriji madrasati sëriñ Mbàkke Buso, ci ñi génne ci école bu mag ba, université ba, te muy université sëriñ Mbàkke Buso ba, sëriñ Xasan Buso kenn la ca. Buñ doon xamle ay jikkoom nag ngir ñu mën ko yóbbaloo, ngir ndaw ñi mën cee roy, dinañ ci njëkk a tudd ragal Yàlla. Sëriñ Xasan Buso ku ragaloon Yàlla la, ñi ko xamoon ñépp xam nañ ci moom ak ragal Yàlla, waaye xam nañ ci moom itam rafet jikko lool. Xam nañ ci moom itam ngëm Yàlla gu dëgër. Xam nañ ci moom itam di joxe ay farataam. Waxtu julli ci jàkka la ko daan jullee te daawut faat waxtu. Xam nañ ci moom itam ne ku fonkoon koor la, ku daan faral di woor lu baree bari la, waaye itam ku fonkoon taxaw guddi la. Waaye xam nañ ci moom ba tey ne ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ràññi ko woon na ci lool bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko waxtaane, daan ko feeñal ci ay woyam. Waaye itam ku tegoon tànkam la ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoon wa saxaaba yi jaaroon ak yoon wa gaa yu baax yi jaaroon. Waaye itam ku amoonuk taalibe la, ku amoonuk taalibe la, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, mbëggeel goo xam ne mënee su ko misaal. Waaye itam ku fonkoon njabootuk Sëriñ Tuubaa gi la, ku leen wormaaloon la, waaye ku fonkoon kilifaam la itam. Xam nañ Sëriñ Xasan Buso itam jikkoy bëgg mbokk, daan ci dox saa su ne, daan ko jokk saa su ne. Xam nañ ci moom itam ne nit ku dal la woon, nit ku woyof la woon, nit ku laabir la woon, nit ku lewet la woon. Xam nañ ci moom itam ne ku daan damm ab gisam la, daawut siggi xool nit, foo ko fekk rek day damm ab gisam. Dañuy nettali sax ne waa këram yi léeg-léeg kenn day ñëw wax ko dara, bu keneen ñëwee wax ko lu mel noona, du sigg xool leen, du leen xàmmee. Loolu lépp ak damm ak gis lay wane. Kon daal mënees naa wax ne ngir bañ a guddal ci jikkoy Sëriñ Xasan Buso, mbooleem jikkoy gaa yu baax ya daje woon na ci moom. Royukaay la woon ci ak mbaax ak defaru ak defare. Digganteem ak Sëriñ Tuubaa nag, diggante mbokk la ak mbokkam, waaye diggante taalibe la ak sëriñam.
Doonoon diggante bu ratax ratax. Sëriñ bi bëggoon ko lool, fonkoon ko lool ngir ni mu demee ci moom. Yàlla dogal na bi mu jàngee ba noppi, sëriñ Mbàkke Buso da ko yebal ci sëriñ bi, fekk mu bind kaamil bu rafet, mu ñëw jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi topp kaamil bi xool ko, mu wow koŋ, rafet lool, wér kéng. Sëriñ bi daal di ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko sëñ Xasan Buso tontu ko ne ko doon ab murit rek laa bëgg, doon ab murit saadix rek laa bëgg. Sëriñ bi daal di koy wax ci kàddoom gu sell ga ne ko yaa Xasan kun xasanan, yow Xasan doonal ku rafet jikko, ku baax. Waaye ci ay tegginam tontuwut sëriñ bi, dana ci yàlla rek. Sëriñ bi baamtu ko ñetti yoon, daal di koy wax ne ko yaa Xasan kun xasanan, ne ko xul kuntuhu, neel doon naa ko, mu door a wax ne kuntuhu. Kon am na jagle googu ci sëriñ bi. Njabootu sëriñ bi itam ku leen fonkoon la, ndax doy na ak fonkeel digganteem ak Cheikh Mouhamadul Murtada nga xam ne moom jaar na ci loxoom mu jàngal ko, ak soxna Maymuna jaar na ci loxoom mu jàngal ko. Waaye sëriñ bi itam yëkkati woon na ak leeram di soxna Xadijatu mi nga xam ne moo bokk ak sëriñ Abdul Qadir lépp ak soxna Maymunatul Kubra, yëkkati woon na ko jox ko sëriñ Xasan mu dëkkoo ko. Soxna Xadijatu moom mooy way juru sëriñ Ahmadu Buso Xasan ak soxna Fatimatu Buso Xasan ak soxna Aysatu Buso Xasan mi nga xam ne mi ngi fi. Yàlla na ko Yàlla wéral, guddal fanam. Digganteem ak njabootu sëriñ Touba itam junj naa ko léegi, dañ ci tànn rek digganteem ak sëriñ Souhaïbou. Diggante la woon bu rafet, diggante boo xam ne bu ratax la woon, ndax ñoom ñaar dañoo niroo aw doxin, ndax sëriñ Xasan dundam gi yëpp da ko jeexal ci jàng ak jàngale, naka noonu itam sëriñ Souhaïbou. Moo taxoon Yàlla boole leen ñu ànd ànd bu rafet a rafet. Saa su ne sëriñ Souhaïbou da daan yónnee ñu di ko jël si, muy ñëw ci moom, muy wéet ak moom di waxtaane xam-xam lu baree bari. Bu fi musaana ñëw itam sëñ Souhaïbou daan na ko bàyyeek daara ji muy toppal ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng, mu leen toppal seenum njàng. Bokk na ci liy firndeel digganteem ak sëriñ Souhaïbou montre bi nga xam ne ci la ñuy nattee waxtu julli yi, te ku miin Gede xam ko, sëriñ Xasan defaroon na ko sëriñ Souhaïbou fii ci këram gi, defaloon na ko fi, daan na fi ñëw itam léeg-léeg di ko jubbantiwaat aka di ko wóorluwaat. Kon daal ngir bañ a guddal ngir xataayu jotaay bi, sëriñ Xasan Buso kenn la ci yoon wi, kenn la ci lislaam, di boroom xam-xam bu mag, di saalix muslix, doonoon jëmm ju baax, daan baaxale, jàngal ñu baree baree bari, ñu bari ci yoon wi ci moom lañ jàngee, ak ñeneen ñu dut ñoom sax ñu bokk ci yoon wi ñëw nañ ci moom jàng ci moom. Mu génne ñu baree bari ci ay boroomi xam-xam, yar ñu baree bari, bàyyi fi ay jeexit yu baree bari. Kon daal noo ngi dellu di sant waa daayira bu baax a baax ci jëf ji rafet yi ñu jëf. Waa kër Sëriñ Xasan Buso ñoom ñëpp seen xol sedd na ci taxawaay bi nga xam ne amal ngeen ko ci suñ kilifa gu baax gi di sëriñ Xasan Buso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mahamadou Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Jàmbaari lislaam jooju nga doon waxtaane di Sëriñ Xasan, te daayira Xuratul Ayn tànn ko tey ngir darajaale ko bis bi. Xam guñ xam diggam ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké, diggam ak xam-xam ak diggam ak Sëriñ Tuubaa, loolu moo waral ñu tànn ko tey darajaale ko bis bi, te wax nga ci lu doyee jàpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp, waaye ci turu mboolem waa daayira Xuratul Ayni bi nga xam ne Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Habib moo ko jiite, ànd ko ak Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ak Sëriñ Jili Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil moom Sëriñ Souhaïbou, ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp. Gis nañ ci jataay bi sunu sëriñ, sunu wasila, Sëriñ Xaadim Mbacké moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Noo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara bu baax baax moom itam, te di ko ndokkeel ak mboolem ñi ma àndal ñëpp. Kon sëriñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Dafa mel ne délégation bi kawe na lool. Xëy na xam guñ xam diggante Sëriñ Xasan ak Sëriñ Souhaïbou, te noonu la demee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ni nga ko waxee ci waxtaan wi. Loolu moo tax ñu dara jàlle ko, waaye bu ñu yebaloon kenn rek dana doy, ndax xam nañ pas-pas beeg taxawaay beeg yitte ji. Waaye nii ngeen teewee ak jamono ni mu xatee, yitte yi ni mu baree, kilifa yépp kenn kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw teew, loolu kawe na ci kilifa yi. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Li nga fi yëkkati itam ci ay kàddu diggante Sëriñ Xasan ak Sëriñ Souhaïbou, lu am solo loo xam ne dana baax njaboot gépp xam ko ngir di ko mën a jokk bu baax. Sëriñ Souhaïbou ku ko fonkoon la. Wax nañ ne saa bu kilifa masaan ñëw fii di borom xam-xam, ni nga ko waxee léegi rek, da ko daan woolu Sëriñ Habib bu ñoom ñëpp ñu maase toog, ñu teg téere xam-xam yi di munaaxasa, di munaaxasa ba waxtu julli jot, sëriñ bi ànd ak ñoom julli, bu noppee dellusiwaat ca. Ni nga ko waxee itam, saa bu masaan ñëw moom lay bàyyee daara ji lépp, moo koy saytu, mooy toppal ñiy topp, ba ci ñenn ci njabootu boppam sax daana jëli Sëriñ Xasan wala mu wutal leen waruwaay ñu dem fekk ko Gede ngir mu jàngal leen, ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Souhaïbou ak ñeneen ñu bari. Kon nag loolu diggante bu yàgg la boo xam ne dana jaadu ñi di donge yi ak kilifa yi ñëpp ñu nafaraat ko, xam ko bu baax a baax, xam ne kilifa yi fii lañ nekkoon, fii lañ tegante woon, foofu itam ci lañ war a dox. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm bu baax, ñaan sun borom gën leen fee yàggal, gën leen a wéral, gën a mottali seen yéene yépp ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xam naa kon dafa mel ne moo koy joxe, ànd ak njabootu Sëñ Xasan gépp. Taxawaay bi rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen jaajëfal bu baax a baax, ñaan suñu borom ngeen leen defal tawféex bu baax. Waaw, bismillah. Waaw. Ndax day mel ne kon cadre la boo xam ne dafa lamboo ñaari jëmm yooyu ñuy wax, muy Serigne Souhaïbou Mbacké ak Serigne Hassan. Cadre bu am solo, ànd itam mbind mi nga xam ne waa xam naa mu jox sëñ Hassan, sëñ Fallu mu leeral kii bi. Waaw, bismillah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abo. Kon le cadre bi nii li ci nekk, lii mbindum loxoom sëñ Asan la. Bi sëñ Souhaïbou bu bindalee sëñ Mawlaay Buxyatul Musallin alxasaa fi mu tax salaatu juma, lii la ci bindaloon. Sëñ Asan bind ko ci di ci delloo njukkal Cheikh Souhaïbou. Buñ ko lii alxumaamu sumayza al aalimu taqil arwa awra alladi la yazaalu daaiya al falaax wa salaax yulabbi alcheikhu al imam Souhaïbou al murabbi salil gawsi samaani yaquutat akwaan sayidina wa mawlana xadim rasul al ummi ali baadi daiman salaam al ali cheikh Suyuux Muhammad Abdillah radiyallahu anhu. Noonu lañu ci tënk rek, mooy da ciy kañ Cheikh Souhaïbou, di wax ne sang bu mag la, bu mat sang, di boroom xam-xam bu ragal Yàlla, waaye di awra. Awra mooy ki gën a sàmm, ismu tafdil la jëfandikoo foofu. Daa ne mooy ki nga xam tam lépp kuy woote ak mbaax ak ku texe, boo ko wootee dana la wuy si. Mu ne mooy Cheikh Souhaïbou al murabbi, mooy yarkat bi, Salil xawsi samaan mooy ki jokkoo ci ki xet li jamono, yaa xóot ak waan di wurus àdduna bi, muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Loolu la bind fi, moo tax njaboot gi ne nañ ko jël lii barkeeloo ko, ndax lii mbindum loxoom Sëriñ Asan la, te ci Seex Suhaybu la ko jëmee woon. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wane suñu mbégte ci jataay bi, di jottali nag kàddu yu cant ak yu bàyyikoo ci kilifa yi, muy Sëriñ Abo ak Soxna Ayda ñi nga xam ñoo nekk ci bopp njaboot gi ak mbooleem njaboot gi nga xam teew nañ fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi noonu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou. Da mel ni kàddu yi am na solo loo xam. Kon xam naa dañuy taaxirlu bu ñu noddee ba nodd gi daanu, sëñ bi jël kàddu bala ñoo julli. Su ko defee bu ñu jullee ñu doog a yëkkati jataay bi, incha Allah.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, doon bokki taalibe murit yi fi teew, ci turu kuréel bii di daayiratu Xorotal Xayni bi nga xamante ni ñoom ñooy taxawee taxawaay bii ci jumaa ji, ci kilifteefug Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak i rakkam, te boo ci tuddee Sëriñ Abdou Lahad ak Cheikh Mouhamadul Fadal mu yóbbaale mboolem seeni rakk ak seeni doom ak seeni taalibe. Ci turu Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xamante ni moo jiite jotaay bii ak kuréel gi, mu mel ne dafa am yitte ju ko dab, sëriñ bi yónni ko ca, waaye jotaay bi bu sañoon fekke ko, te mel na ni fekke na ko. La ca desaat nag, kàddu gi ñuy jël bu fi sëriñ Maam Balla Bousso teewee di sëriñ Habibullah Bousso, mel na ne mën naa wax ci turu kër sëriñ Souhaïbou, wax ci turu njabootu sëriñ Assane, ndax lépp benn la. Ndax bu dee sëriñ bi am na mbokk te am nay mbokk, gisuma ku leen ko gën a jege. Waaye loolu ngeen jaay ko, jënde ko taalibe. Yaakaar naa ne li ëppal njëriñ sëriñ bi te gënal ko muy nekk ci alxuraanul karim ak xam-xam ak xamle, te loolu xawma fan la raflee, waaye du Gédé Bousso. Kon nag yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te dëgëral leen te sàmm leen. Yaakaar ji kuréel gi amoon ba tax seen xel dem ci sunu maam jooji, suñu maam jooji di Sëriñ Xasan, mel na ne jotaay bi kawe na te màgg na. Waxtaan nañ fi waxtaan yépp ci seen diggante ñoom ñaar, ci xalaqa yi leen boole woon. Mel na ni leer na tey jii, waaye ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañu, jëlee nañ ci xam-xam wala ak bind bu bees boo xam ne war nañ koo mën a jëfandikoo. Te lii ngeen wax ci moom it, li ci ëpp sëriñ Maam Balla may di sunu imaam xam ko te dund kook sëriñ bi. Kon kilifa yi teew yépp, ñi ci jiital ki ci bopp bi ba ci ki ci gën a néewi at wala ki ci mujj, te ngeen xam ne ñëwin wi neex nanu, rafetlu nan ko, kilifa yi rafetlu nan ko. Fii nag day seen kër, ndax lépp lu sëriñ Souhaïbou bi di def, dara gënalu ko ca dundal diine ak yeesal ko ak dox ak bokk ak feddali ko, te loolu yéen a nga ci. Kon nag yàlla na leen Yàlla taxaw te sàmm leen te defal leen lu kawe seen jort. Kuréel gi daal seen xol sedd na guy, bëgg nañu lool. Lépp lu ñu ci yaakaaroon ba tax ñu doon ko ci séentu tey jii, am nañ ko ci, dolli ko waat nañ ci, amaat nañ ci yeneen bind yoo xam ne des na ko caa jàngate. Comme ni ngeen ko waxee rek, defe naa ne cofeel gi sëñ bi amoon ci moom ak xam gum ko xamoon ci xam-xam tax na mu daan jooyal njaboot gépp ci moom, ñi ci ëpp ñu fay demaat di xamlu ak yokkaat seen xam-xam. Kon nag yàlla ñu Yàlla fayal sëriñ Souhaïbou Mbacké, wala yàlla ñu Yàlla fayal sëriñ Assane. Gis nañ fi bu baax it njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Mu mel ne boo leen tuddee tuba, tuddaale nga njabootu sëriñ Souhaïbou, waaye tuddaale nga njabootu sëriñ Assane. Dama naan ku sant Mbacké ku nekk ameel nga cant ñu sant Bousso, ndax da ngeen ñoo nekkal ci loo xamante ni ñëpp ci waroon a nekk. Ngeen nekkal ca Yàlla, nekkal ca sëriñ bi, waaye nekkal ca ñëpp, te kenn mënu leen caa wuutu. Cër la boo xamante ni Yàllaa leen ko jagleel ak Sëriñ Touba. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, yàlla na leen Yàlla dëgëral, yàlla na leen Yàlla sàmm. Te sant bu baax it imaam yi nekk fii ci jamaay Sëriñ Souhaïbou ji, Boo ci tuddee sëriñ Mame Balla Bousso ak sëriñ Basiiru Mbàkke ak sëriñ Abdou Samad ak mboolem noddukat yi, sëriñ Baye Modou Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm te di leen xamal ne ñoom it li leen war fii ci jotaay bi ñu ngi koy def te ñu ngi koy joxe waxtu wu nekk. Ñu ngi leen di seereel ne itam sëñ Mame Balla mi nga xamante ni dafa bokk fee ci yéen, bokkaat fii te lépp di lenn, ñun de sant nañ ko bu baax. Taxawaayam rafet na lool ci jàkka ji ak ci jumaa ji. Amul wenn waxtu woo xamante ni dana ko woyofal mbaa mu bu ko dara dee mettit dana soox ñëw. Loolu ñoo ngi leen koy seereel ci bëggum bëgg diine, waaye yar guñ ko ca yar, waaye da caa juddu nàmp ca. Kon nag ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm tey gàttal waxtu wi, ndax lu mel nii moom bu ñu sañoon dañ koy yaatal bu baax a baax, waaye cant mënta weesu sant. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Njaboot gépp seen xol sedd na, kuréel yi seen xol sedd na. Yal na leen Yàlla taxaw te sàmm leen. La daloon Sëriñ Mbàkke Buso ci ba muy taxaw Sëriñ Touba rek moo ñuy dal, ndax Sëriñ Touba dana ko woon loo may defalati ba déggu nodd na nga ko bàyyi ba loola jeex, ba julli nga jàll nga doog ko waaye mottali. Loolu yi nag moo ñu dab léegi moo tax, waaye li ñu bëggoon a wax yi da mënoon naa gën a yaatu lii. Kon ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, di ñaanal kilifa yi ñu yàgg fi loolu te wér, di wax ci turu daayira bi ñëpp sant nañu, gërëm nañu, ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñëpp mën nañoo maase tàllal.